Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDW, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Walfadjri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo.
Ndeke yoo ku mu neex nga bokk. Jaa ngeen jëfati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sant nañu leen, gërëm leen, am mbégte janoowaat ak yéen ci seen émission Ci ngeen bokk. Ci ngeen bokk nag, tey dañoo am gan wala gang suñu neexee, koo xam ni itam émission bii di Ci ngeen bokk, ba ñu koy def ca rajo Soppi FM, su ma juumul 2013 jàpp 2014 wala 16 ba 15, moom lañ ci njëkk a invité. Boobu émission bi minuit la daan am jàpp 2 heures de matin ca rajo Soppi FM 99.6. Yàlla dogalit ba ñuy tàggoo ca rajo Soppi FM di bàyyi, Yàlla dogalaat moom la ñu invité woon, muy Oustaz Saïd Diallo, borom Muslih. Oustaz Saïd Diallo mi ñu xam ci diggante rajo Dunia Vision, Oustaz Saïd Diallo mi ñu xam ci rajo yi bari, invité nañ ko, invité ko fu ne ci ay conférence ci àddina si. Mu nekk borom xam-xam boo xam ni incha Allah waxtaan wi dana leeral lii may wax yépp. Oustaz Saïd Diallo, ñu ko daan wax l'homme de Médina, ah, ñii naan ko tout terrain, ñii naan ko le philosophe. Ñu ngi lay bàyyi nga nuyoog internet Solution TV.
Gannaaw bi ñu sante Allah subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, mu defal ko képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan jàmm ci àdduna bi, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala fii nga xam ne ñu ngi fi njëkk dalal muy Solution TV. Di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala solution wu bépp jafe-jafe di fi gongee ko.
Amin.
Ndax am na yu fi gongee ko jamono yi, waaye dañuy ñaan Yàlla yépp di fi gongee ko. Di ñaanal PDG Sanjoogu, di la ci toftal. Di ci toftal chroniqueur de l'année.
Meilleur chroniqueur.
Meilleur chroniqueur. Ndax bu ñu la chroniqueur.
Mais gars yi neen day nappee rek, du benn meilleur chroniqueur.
Non, fi ma xamee ne c'est le meilleur, il va être le meilleur chroniqueur, mooy émission bi ñu defoon man ak yow ak Babacar Ndiomé Dia ca rajo Dunia.
Waaw.
Bi mu duggee ne lan moo tax ñun mënuñu nekk benn. Ba muy daaneel dafa wax wax joo xam ne laa xam ne kii moom déjà moom mi ngi ñuy féebale te nee na ñun ñëpp dañoo war a nekk benn.
Ba muy daaneel lu mu wax?
Mu ne sooy bi c'est le meilleur.
Kon kay féewale na.
Gis nga, ñu ngi koy nuyu bu baax Assane, ñu ngi koy nuyu bu baax. Lii dafay wone fidélité.
Waay.
Mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy am tawfiq ak taysiir.
Macha Allah.
Mais nam naa la.
Maa la doom day. Suñ jàkkaar Su ah.
Ana Mama Jaxate. Ana Baye Sall?
Ñu ngi fa, ñu ngi ci jàmm.
Est-ce que buñ ma gis nañ ma xam ne?
Non, bañ a xam, xam nañ la, ñu ngi lay seetaan nii. Ñu ngi lay seetaan gaa yi, ñu ngi lay seetaan.
Yaay booy Nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay seetaan.
Baye nuyu naa la.
Ñu ngi lay seetaan. Doo nuyuwaale sa séeri koko mère ki ne Caam?
Ajaratu.
Wala yow bokkoo ci woon, da nga doon buuxante.
Kiné Thiam, Ah kay.
Non, Oustaz Makhtar la ak Mbacke Sylla. Yow bul buuxuloo.
Lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara.
Non, Matar ak Oustaz Mbacke ñooy buuxanteeg góor gi.
Sooy dama ñëw joggati leen.
Yow?
Waaw.
Ci naka?
Boo weddee laajal Baye Murit.
Baye Murit.
Am naa seede. Ajaratu Kiné Thiam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare.
Ñu koy jaare, mag mu baax.
Dañ ko waroon jàngale.
Soxna Kiné.
Soxna Kiné. Dafa wax boo xam ne dafa ko wax boobu ba léegi dama ko téye.
Mooy?
Guddi gi mu yegsee ci kër boroom këram. Boroom kër gi ne di nga mel ni ma bëgg ma yor la, mbaa ma mel ni nga bëgg yor la.
Di nga mel ni nga bëgg, ni ma bëgg.
Di nga mel ni ma bëgg.
Ma yor la.
Ma yor la, mbaa ma mel yow ni nga bëgg yor la.
Est-ce que loolu la ko boroom këram wax?
Mbind boobu dañ ko waroon bind ci lan? Or, bindu or.
Est-ce que.
Tëdd naa ay guddi guddi mënuma nelaw.
Est-ce que.
Ma ne est-ce que lii duñ ko bind ci fi ñuy bindee certificat de mariage yi ci mairie yi ak ci jàkk yi ñuy takkee?
Ndeysaan.
Ak fi ñi nga xam ne nit ñi dañ fa dem pour seen sëy yi tas. Ñu ne kat il fut un temps, am na jamono boo xam ne seen soxna su baax Ajaratu Kiné Caam.
Est-ce que.
Ak kan? Baye Modou Guèye.
Ndeysaan.
Kaddu gi lañu jot a waxante lu jiitu mu koy jiite ñaari rakka.
Est-ce que.
Mu ne ko di nga mel ni ma bëgg ma yor la, mbaa ma mel ni nga bëgg yow yor la.
Est-ce que wallaahi wallaahi. Te xoola barke bi ci Yàlla defit.
Allahu akbar kabira.
Te boobu
ba moom la ñuy ba ñu duppee ko bàjjanu xale yi.
Xale yi waaye. Boobu mu dem, li gën a garaaw mooy li xale yi di tiitaroo tey muy am njàng ak intellectuel, moom la soxna Kiné yóbbaale, nekk intellectuel, ah, yorum njàng di xëy, waaye mu dem ni tegg lépp, sëy bi gënal ko. Waaw, ñu baal ñu ci ni ñuy waxee sëy bi ndax kilifa la.
Xam nga li waral loolu.
Waaye.
Intellectuel mooy ku yeewu, ku ràññee.
Ku ràññee.
Du diplôme de. Ñi am diplôme dañu am diplôme, diplôme leneen la. Waaye ràññee, am savoir être. Bu tàngal taxawee nii nga xàmmee ko kaani.
Waaye.
Ba boo jëlee kaani da ngay capp-cappal wala nga toj tojal.
Si.
Wala nga paccal.
Dëgg.
Bu dee tàngal nga log. Ko koy intellectuel.
Est-ce que.
Xam li mu war a roy ak li mu war a romb.
Macha Allah.
Ku dul moom nag, diplôme boo mën a am, xaw ma doctorat, xaw ma professeur, xaw ma loo mën a doon, doo docteur, ndax munoo faj kenn.
Dégg naa dëgg.
Ndax munoo diagnostiquer jàngoro.
Dégg naa dëgg.
Ci jaaxle ñëw ci yow, da ngay yaakaar ne dafa tiit, te tiit ak jaaxle bokkut.
Waaw, tiit ak jaaxle bokkut.
Ku rafle ñëw ci yow, doo ko jàppale koo xam ne nii dafa ñeme bët, dafa wow bët ngir li mu sol ñëw ci yow. Fekk dafa rafle.
Dafa rafle. Waaw, ñun de rafle wuñ tey. Ginnaaw bi nga dikkee ma ne rafle wuñ tey ginnaaw bi.
Non, musuñu rafle. Ndax duñu ñaar, jenn jëmm lañu.
Dëgg la.
Waaye jëmm joo gis, gisoo taxandeeram, xamal ne làmp moo tàkkul wala jant moo fenkul.
Fenkul, waaw. Waaye bu làmp yi tàkk, jant yi fekk nga di ko
gis. Sooy bu gis Sayed Diallo.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Loolu la Yàlla dogal.
Ndeysaan.
Kenn mënu ci dara.
Ndeysaan.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Kenn laa la wax mënu ci dara.
Mais doom day nam naa la.
Parce que
Mais jotaay bi lu mu lay fàttali, maa ngi koy junj léegi.
Dajjil paquet.
Samedi ci guddi, bala ñu ñëw dajji ci paquet, samedi ci guddi, ndeysaan Jibi Fall ñu ngi koy nuyu, ñoo leen doorandoo woon. Bi Yàlla dogalee mu bàyyi Jaw, moom la Ousmane Ngom boobu joxoon, dénkoon rajo bi. Jaw ak Samba Ndiaye daal di ñuy dénkaat. Samba sax temps yi maa ngi koy seen, su ma juumul Sénégal 7 xaw ma Sunugal 24. Maa ngi koy seen côté yooyu noonu, moo nekkoon suñu rédacteur en chef foofu noonu. Ñu ñëw, mais ñoo doorandoo woon ci loo xam ne lu Yàlla def la. Bi may tàggoo, jour bi may tàggoo émission bi may ñëw ci rajo bi tam, ñu naan ma bul waxati lii, bul waxati lii, bul waxati lii. Ma xam ne lii ak lii ak lii ak lii kat su ma ko waxut daanaka émission amut. Ma ne daal damay bàyyi. Woo la nga ñëw, ñu la kaa ñu def émission. Indi ay paquet, maanaam dajale lu amoon ci année bi di ko def par paquet. Mais saa waay loolu dootul am. Loolu il faut ma tegaat ko fii.
Dina amaat. Ndax ña ko defoon ñi ngi fi.
Mais loolu beneen affaire la woon.
Bi beneen lay doon. Waaw. Xam nga tax? Màgg. Yaay màgg naa.
Waaw.
Yaay màgg naa.
Ah, yaay màgg naa.
Yaay màgg naa.
Waaw, màgg am na.
Sooy bu waxkat boo ko nee bul wax, mooy noppiloo nga ko.
Waaye.
Am na kuy wax waxul de, day kebetu.
Day kebet waaye.
Parce que li ñuy wax amul njëriñ.
Te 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 te.
Bëri na kuy wax dafa noppi.
Wax nga dëgg de.
Dina déglu nit une heure de temps waxul, du mu fa jëlee dara.
Ah, ndax dafa noppi.
Du dafa noppi. Day ŋaang rek di génne ay son. Waaye mënut a defar kenn. Mënut a gindi kenn. Mënut a yee kenn. Mënut a yedd kenn. Mënut a yiir kenn.
Saa li nga riim garaaw na de.
Ku feggoog yow mu mën a riim.
Moo tax it maa ngi ndax li ngay riim moo tax ma ni xiim, te loo wax nag duma ko miim.
Yàlla boo ci def tuuti naana. Li nga xiim. Xam nga xiim bee xiim bi bokk.
Waaw.
Waaw, xiim di riim.
Te ma laa yanul ji matt mu bari nga xam ne du mas a giim.
Allahu akbar, sama sox xel dem ci soxna Jaariyatullaahi moom mu jëloon lalam. Def ko ab simb ngir toggal ndongo daara yi jàng alquranul karim, bëggul ñu xiif. Bëggul ñu mar.
Est-ce que.
Yow namoon naa la waaye.
Maa la raw.
Moo taxoon ma ne ko woon 33 at yu tegal ñett la ñenn wax la amee woon ci ay at moo gën a sax, waaw.
Loolu dafay gën a dëggal yonent Yàlla Isa alayhi salaam, Mariatul.
Parce que
Soxna Mariama 33 ans, Seydina Isa alayhi salaam 33 ans. Hasard amul de.
Allahu akbar.
Hasard amul de. 33 mu jox la 99, boo ko multiplié par 3, 3 qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, mu jox la lan 90 tur Yàlla ak juróom-ñeent.
Est-ce que macha Allah.
Ah.
Est-ce que Macha Allah.
yoon waa ngi de.
Mais nama naa la doom day nag. Ndeysaan maa ngi démb wuyu bi ñëw na fi.
Non, dama ko ma Soppi FM de.
Ah, dama ko yaayu fi.
Dama doon nuyoo.
Non, dama doon wax ne wuyu bi ñëw na fi démb.
Kumu?
Wuyu bi.
Maa ngi fàttaliku sunu émission Yàlla Yàlla ya.
Waaw, ci la wuyu bi toje woon kaasi.
Mu ñëw mu ne ko saa yi defal ndànk.
Waaw.
Gars yi dañu bëri doole de.
Parce que boobu sëriñu Yàlla Yàlla bi dafa ñëw ànd ak ay taalibeem.
Waaw, xam nga Yàlla dogal na mu indi ay taalibeem. Li mu indi ñu yen ko mu yóbbu ko. Ba pare joxaale ko yóbbal.
Waay.
Mooy li mu bëggoon amu ko, te am na ñu gindeekoo ci bés boobu.
Ndeysaan, dëgg la.
Wallahi lazim.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que kii waxee xel nga koy tontu aaya, yaay aayal mbir yi fàllu seen.
Waaw, kii waxee xel.
Waaw, boo ko joxee xadis yaa diisal mbir yi. Ndax gëmu ko.
Waaw, kooku da nga koy fekk ci xel.
Ci xel ngay wax ak moom ba mu xëy xelu.
Waaw, ndax kii waxee xel boo ñëwee ki xel.
Kat da ngay xërërëri.
Waaw.
Ba bi ñuy dem di julli ji mooy diggu émission bi.
Waay.
Gars yi lan lañ wax? Davida moo fa nekkoon.
Waaw.
Nee na waa ji mi ñuy xaw a rey de, waa ji xaw dañu jatt nañu de.
Waaw.
Ba bu ñuy posé question, ki naan waxal, ki naan waxal, ki naan waxal.
Ndeysaan.
Mooy fa bu ital alladi kafar.
Est-ce que
mooy amatuñu ay argument.
Ndeysaan.
Amatuñu ay argument.
Léegi nag boo ne sallallahu alayhi wa sallam mu ni bul yàq samay wax.
Ah, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee nag alayhi salaatu wa salaam kenn gënta nay. Li tubaab di wax pingre. Mooy nay. Ba mel ni góor ga nga xam ne dafa naya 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 nay ba tabbi ci teen, ku ne ko jox ma sa loxo mu bañ.
Ah, góor gi.
Dafa nay.
Ba bu duggee ci teen ku ne ko jox ma sa Léegi lu mu bëgg?
jox ma lay bañ. Téyel lañ ko mujjee jox.
Bëgg dëgg de.
Dafa nay, gaa yi yépp ñëw, sapeur pompier ñëw jox ko buum ne ko andi sa loxo. Mu téye rek commencé naan ndox.
Est-ce que
Taaba bi mu ñëwee ne maa xam sama pap, papa téyel buum bi, mu téye buum bi.
Est-ce que
ndax nay.
Ah, kon moom daal am lay ba.
Am la mën a dégg. Waaye andit. Bu ko dégg.
Macha Allah.
Ndax bu joxee day wàññeeku, loolu la yaakaar.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kon soppi noonu la woon.
Wallaay wallaay.
Njaay PA yi ndeysaan.
Wallaay Njaay PA yi.
Waaw ndeysaan, mu doon lu am solo.
Ñoom di jamaxu.
Ñoom du jee maxtu prince.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Mu doonoon benn famille.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla. Ñu sant Yàlla rek.
Alhamdulilah.
Soppi moo tax ñu soppi ah.
Ndeysaan ndeysaan, mi ngi noonu Oustaz Saïd Diallo. Kon présenté nañu leen ko, mu nekk koo xam ne nag ku ñu ràññee la ci réew mi. Suñu duggee ci biir waxtaan yi dana gën a ràññeeku ci wax ci yëf yi, parce que nit la koo xam ni wax naa ko démb, ma laal bant. Soo ko fekkee ci njàngum tubaab mi mun la kaa ñu débat, soo ko fekkee ci làkku arab bi mun la kaay ñu débat, waaye nag soo ko fekkee ci xalpulaar yi mun la kaay ñu débat. Nga ñëw ci olof yi dégg ngeen ko. Kon alhamdulilah, ñaan Yàlla mu lafal ko cat li ñaan laa xawla wala laa quwata. Mu rencontré itamit ay boroomi xam-xam yu bari yu mag yi ngeen fii gis. Doy na rek bu ñu tuddee Oustaz Taïb Socé. Def naa am xamante ngeen.
Bu baax.
Bu ñu tuddee dem si Yàlla Seyda Zeynab Fall, xamante ngeen.
Bu baax.
Seyda Hafsatu Fall xamante ngeen.
Bu baax.
Oustaz Alioune Sall xamante ngeen.
Bu baax.
Al Amin Dramé xamante ngeen.
Bu baax.
Maanaam Oustaz Dame Ndiaye xamante ngeen.
Dame Ndiaye.
Maanaam buñ ko limoon du jeex. Waaw.
Ku baax.
Ñooñu bu leen limoon du jeex, muy ay kàngam yoo xam ne ku ci ne mën naa xëy ñëw ci sa kàggu ni la abal ma téere sàngam, ndax xam na ni yërkat nga te boroom xam-xam nga. Loolu lépp nag pour présenter leen ki ñu dalal, ñu xam ko bu baax a baax. Itamit am chaîne YouTube bu ñuy wax Mouslih TV. Itamit Mouslih di chaîne bu ama am solo boo xam ni bëgg naa ngeen bàyyi ko xel, dem abonné ci di xool la fa nekk oustaz. Waaw, am na ay jamono sax mosoon na ma classe bu garaaw.
Fekk boobu damaa amoon ku ma doon xelmeti ci dëkk bi. Oustaz classe ma classe bu garaaw. Waaw. Daal di may remettre à ma place. Waaw, ma daal di toog sama place, daal toog sama ruq mën a kan xam ne oustaz mii recadré na ma, wax na ma dëgg, ma toogaat sama place, sama ruq mën a kan.
Sooy bu Suñu référence mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga jollosante.
Waaw.
Ki jollos kàddu, boo koy tontu da ngay jollos.
Waaw, ndax da koo jollos.
Da ko jollos. Ku jàkkaar yow ne la saat baaraam, da nga koy saat baaraam.
Lu leer.
Maa ngi fàttali ko am na émission bu ñu defoon fële ca Soppi FM. Ci laa xamante ak Abdul Fatah Sarr.
Sëñ Fata.
Sëñ Fatah. Ci kàddu gu ñu waxoon ci biir plateau bi, bi ñuy jóg ba teggi suñuy casque ba ñu toogaat fa 30 minutes. Fàtte nga ko.
Na maa ngi fàttaliku am loo wax après mu woote.
Dafa am ku wax loo xam ne dama ne dafa ñàkke teggin yonent bi, ma ne ko déedéet, yonent bi moo am teggin jëm ci suñu borom. Ndax Yàlla du perte.
Parce que
Foofu la ñu doon wax Yàlla du perte ndax gañewul.
Gañewul.
Gañewul bay perte.
Ndax zëwut.
Wuurewul. Nit ay perte. Abdou Fada lan la ma wax? Dafa ne ma da yow yaay ki nga xam ne toog naa 2 heures de temps di la déglu, musul am ci benn jàngkat.
Si.
Ndax ñi ngi doon wax ci gàmmu lañ doon wax gàmmu.
Waaw, ci lañ doon.
Samedi ba dañ ko jeexal, ñu ne nañu dellusiwaat, ñu dellusiwaat gàmmu ga. Ci asrafa Seydina Muhammad.
Ndeysaan. Waaw. Wallaay wallaay.
Muhammadin min nasli Hashimi.
Wallaay.
Fa naqluhu min tahirina wa tahirat hatantaha li tahirina wa tahirat. Yaa man amarana an nusalli ala allazi bihi rafata kulliya. Yaa man bi shahadatayni qad daa ila rabbil wara kullal wara maal ila. Seydina Muhammad ashraf al xalq.
Sallallahu alayhi.
Moo ñu gënal sunu ndey, moo ñu gënal sunu baay.
Wallaay wallaay.
Ndax bu dul woon moom, gaa yi ñooy doon sunu baay, du ñu xam sunu baay.
Dëgg la, dëgg la.
Gaa yi mooy doon sunu baay.
Waaw, bu dul woon moom.
Bu dul woon moom.
Est-ce que
Ndax sunu ndey yi, ngeen baal ma ci déggin gi, guy gu daanu la ñuy doon.
Est-ce que Est-ce que Seydina Muhammad moo kii lépp.
Ci la xale yi di jàngee yéeg. Mooy guy gu daanu. Moo def lépp, moo ko arrangé.
Macha Allah.
Ba moom moo waral ba Moustapha Diakhaté, ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag yoon ñibbi ko. Waxee wax joojee ba nga fekk fii ma def yoor yoor ba pare. Ñu def ci vidéo boo xam ne des daan bor na àdduna.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, wallaay wallaay. Mooy ba mu waxee wax ji ci yonent bi.
Waaw.
Alayhi salaatu wasalaam.
Doon loo xam ne moo ko topp ba léegi.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Mënutul am jàmm.
Te du ko wàcc.
Mukk.
Waaw, du ko wàcc.
Yàlla na ko Yàlla dimbali ba buy sukuraat loolu bañ ko topp ngir ëllëg yomal xiyaam. Seydina Muhammad ramm ko.
Amiin, incha Allah.
Ndax mag la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am na fa muy toll moom mbaa Yàlla lay doon.
Tabarkalla.
Yàlla baal ko ko.
Am na solo loolu, ab ubbi la woon rek di ak ñamali. Ñu dalal Oustaz Saïd Diallo. Tey nag bëgg nañoo waxtaan ci Cheikh Omar Diagne, kenn la ci borom xam-xam yoo xam ne mi ngi ci réew mi. Waxam daal daan ko ci laaj xalaatam ci wax yi Cheikh Omar Diagne ak Cheikh Omar mi ñu wax ne sax du borom xam-xam, xëy na moom dina joxe xalaatam ci wax jooju le. Donald Trump mi nga xam ni demoon na dellusiwaat yor réewum Amérique, ñu ni ak dikkaatam de mën naa bañ a nekk lu arrangé ña fa demoon doon wuti ji aw wërsëg wu ñu indi ci réew mi. Dem nañ ba ci biir, nee nañu ku sévère la jëmale ci borom ñaari tur yi. Dinañ ñëw léegi incha Allah ci international boobu le waxtaan ci ak moom. Mbiri Barthélémy Dias itamit mënuñoo ñëw ba dem te duñ ci waxtaan su àndee dogalu borom bi. Mais balaa loolu Saïd, kii dina ma wan benn photo léegi, Cheikhouna, ci benn booy bu takk ab maire, mu jur coow ci pénc mi. Ci lislaam nag après damay laaj ndax dafa am fu ñuy teree soay bu dem takk koo xam ne magee na ko masalan 40 ans wala magee na ko 30 wala 20 ans, est-ce que ci lislaam dañuy tere loolu? Waaw, ñaareel bi itamit mooy waaw, nañ ñëw ci loolu après bala ñoo ñëw ci détail bi. Sëñ Cheikhouna dina ma wan photo bi. Coow li nga gis ci réseaux sociaux yi, ñàkk xam-xam la wala ñàkk dégg diina, muy xale bii takk mère bii ñu ni pourquoi? Waaye
Ñoom la ñu war a wax pourquoi.
Ñuy wax.
Ñuy wax ci sëyu jàmbur.
Waaye
Charte yi tax sëy di am bu dajaloo ci ñoom ñaar, sëy day dagan. Bu nekk joxe na can.
Waaye
Ay seede am nañu. Xutba nañu. Ndax ñaari côté way jur yëpp ànd nañ ceem déet?
Waaw.
Laaj la.
Ndax ànd nañ ci.
Mais bu fekkee ne waajuru xale bu bii nii ànduñu ci, xale bi mun na leen jéggi. Xam mu tax? Xale bi ñu may ko mère bi, Ñuy ànd di am tuyaaba moo gën seen yaay wala papam, yaayu xale bi wala papu xale bi tere ko mère bi ñu ànd di njaaloo. Axaafu dara rey ni la ñuy def. Ban lor moo gën a tuuti?
Ok.
Lor bi gën a tuuti mooy am doom, amoon yaakaar ci moom mu jural la ay doom, doom yoo xam ne di nga ci am tur wala sa sëriñ am ci tur, moom mu dem takk ko ménopause, choix am la.
Ok, day jaamu Yàlla.
Day jaamu Yàlla, choix am la. Ndax daf Yàlla dafa wax, yeneen dafa wax ne man istataa minkumul baa falyatazawwaj, képp koo xam ne am nga xëy yaakaar fa ne mën nga joxe dépense, jëlal. Maire bi ne ñu ne ko yow man ataakum tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Bu fekkee ne xale bi am na diine, am na jikko, yow jigéen ji nangul mu takk la. Kenn forcé wu ci.
Est-ce que
Fankihu ma taaba lakum min annisaai. Nee na takk leen ñi ngeen nopp.
Ah, noonu la tudd.
Takk leen ñi ngeen nopp. Ma taaba lakum min annisaai.
Déggal li.
Takk leen ñi ngeen nopp.
Est-ce que
Taaba koo xool sa xol di kontaan ngay bég.
Takkal.
Waaw. Fankihu ma taaba lakum min annisaai.
Mais am nañu am na ñu nopp ñu ñemewut a takk.
Ñooñu dañu feebar ba pare ñàkk coach.
Ñooñu amul aaya bu wax ci ñoom.
Kan?
Fa in xiftum amul lu ne.
Fa in xiftum an laa taadilu fa waahidatan, kooku mi ngi wax ñi takk, ñi ragal takk ñaareel ak ñetteel.
Maanaam ñi am xolu Ah, mandu.
ngir ñàkk mandu. An laa taadilu.
Ah, kon foofu doo ko tekkee ñi ragal.
Déedéet. Fa in xiftum an laa taadilu fa waahidatan aw ma malakat aymaanukum. Am ñaar taxul ngay firi aaya Yàlla yi di ci yëjj ki nga xam ne dafa takk benn toog. An laa taadilu, ngeen bañ a jeng ci diggante soxna yi.
D'accord, bañ a jeng.
Waaw, an laa taadilu wax na ko fa waahidat, parce que boo yoree ñaar jeng ëllëg yowmal xiyaam booy dekki da ngay jeng. Yàlla ne bëgguma nga jeng, yemal ci benn bi rek.
Est-ce que
Yemal ci benn bi. Gune gii li sama benn booy waxoon, booy boo xam ne dama ko doon jàngal, bëgg benn xale bu jigéen ñi naan ko xaaral tuuti, xaaral tuuti, xaaral tuuti, ba booy bi cukkur mut.
Oh.
Ñëw ne bàjjan bi, kii moo yëngal sama cukkur mut.
Déggal li.
Su ngeen ko mayee dina ko seddal, bu ngeen ko mayee dina ko seddal. Bàjjan bi woon nijaay ne ko takk leen suba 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 gaaw.
Mu ni su ngeen ma ko mayee dinañ seddal, bu ngeen ma ko mayul dinañ seddal.
Ndax moo ma cukkur mut.
Allahu akbar.
Bëgg xale bi bëgg, saa yi ko gisee sa yaram tàng, sa yaay ne la pare go, xaaral tuuti, munoo koo muñ. Nga dem ba mu nar la yóbbee nga dem njaaloo ji, nga ñëw ne nag yaay booy, bàjjan booy, nijaayoo bi mooy dernier chance bi, su ngeen ma ko may naa sangu set, bu ngeen ko may naa sangu set, ndax moo koy seddal.
Kooku force la.
Mënuñu ko téye.
Mais sax am na ñuy lor xale yi de. Nit da ngay bëgg kenn ñu naan la am na ñaari doom, am na ñetti doom, am na ñeenti doom, kii loo koy doyee?
Mbëggeel amul gis-gis.
Amu ko.
Seexlu wut.
Est-ce que
Mukk. Te boo nee lan moo tax nga bëgg ko, mun la ko wax.
Est-ce que Waaw.
Bu ñu waxante dëgg. Nit ki mun nga jóg ngir faw ak moom, dem ba ci biir mu nekk sa soxna.
Waaye
Ndax da nga jógoon ngir faw yi, mu ne la man duma fawukaay. Nga ne xaaral ma jaar fu may jaar ba nax ko ne fa, moom mu nax la ci ay jikko.
Mu nax la ne fa.
Ne fa.
Mën na caa boole nef sax.
Day fekk nga jóge ca église ba maa nga jóge ca jàkka ja. Pour vous dire rek ne mbëggeel du loo xam ne lu ñuy mën di expliquer la.
Waay. Waay waay.
Moo tax waa ji bi mu toogee ci grand place ba Suwaybu, ñu ne ko loo gis sa jabar ju ñaaw ji? Mu ne leen li ma ci gis de, ku ko ci gis rek garabu daqaar gi ci kër baay diw sa kala nàmpal.
Ñu ne ko loo gis ci sa jabar ji?
Mu ne ku ko ci gis ku ne
Mu ne ku ko ci gis.
Daqaar gi ne ci kër baay diw sa kala nàmpal, ndax boo ko gisee topp ko ko man de.
Dégg naa la.
Ñoom ñaawaay rek lañ gis, waaye moom li mu ci gis moom du ñaawaay.
Wax dëgg de, waa ji saaga na leen de.
Parce que
C'est wax na dëgg nag.
Ku ko xam ku nekk jéem a xam nu mu woddoo.
Waaw, mooy la Alpha Camara doon nettali rek, ka taxaw ni dëkk bi de sama jabar fi gën a rafeti fer. Nee na am ku jóg ci mbooloo mi ne wax nga dëgg de, Bu ci waat desee, man mii maa koy waat.
Inna lillahi wa inna
Mu ni ko saa yi léegi nag problème am na. Lu tax mu ni sama jabar fi gën a rafet yi fer, am ku jóg ni bu ci waat desee man maa koy waat. Maa ngi ni ñaari jàngalee ngi foofu.
Mooy?
Kii daa tuumaal jabar waa dëkk bi.
Waaw.
Kii jóg tuumaal jabaram.
Muy ñaari tuuma.
Waaw.
Loolu luñ koy lijjantee?
Parce que ki njëkk a wax moo maanduwul. Wala da moo tooñ.
Est-ce que tam yóbbuwuñ ko foo xam ni mosu fa yóbbu nit?
Ah, mu saalit.
Saalit.
Ah, day am.
Waaw.
Kon Assane fi mu toll nii mën naa maye solution te yëgu ko.
Mën na ko maye te du ko yëg.
Ok.
Xam nga dafa am kuy mooy Yàlla, mooy Yàlla ba de nar a dem safara. Wëlbatiku tuug Yàlla ni muy kontaanee. Mi ngi joxe misaal ci koo xam ne dafa demoon ci désert bi, jël lekkam ak naanam teg ko ci géléem, naaj bi tàng, mu toog ci keppaar gi di dallu. Bi muy dallu fa for bët, géléem nga daal di rëcc. Bi mu yeewoo gisul géléem, gisul lekk, mu toog di xaar de. Ba gëléem gu ñëwee fekkaat ko muy dajantu ba laal koog la ab bi. Bi mu ko téyee dafa ne: "Eh yow Yàlla sama jaam, man sa buur maa ngi lay sant."
Allahu akbar.
Saalit la.
Dafa saalit.
Am na foo xam ne moo tax contrat 2 heures du matin, charia bëggul ko koy jël de. Mooy tas dëkk bi.
Contrat 2 heures du matin.
Ah, 1 heure du matin, 2 heures du matin.
Moo tax sama frère maam Ngor nee noonu waxi guddi del wax unhu rek.
Ah, bul wax lu leer, lu leer. Naa ci bàyyi xel. Dégg naa la.
Naa ci bàyyi xel.
Naa ci bàyyi xel.
Wax nga dëgg de.
Naa ci bàyyi xel, dégg naa la, naa ci bàyyi xel.
Wax nga dëgg de.
Naa ci bàyyi xel.
Ci.
Waaw, boo ci bàyyiwul xel de, ëllëg da ngay génn àdduna, sa kër tas.
Wax nga dëgg de.
Kër gi mayoon na ma ko, kañ la la ko may? 2 heures du matin.
Wallaay.
Lu tax mu may la ko nga ne ko koro ci.
Oto bi mayoon na ma ko.
Tocc toccal ya.
Allahu akbar.
Yooyu di wër ndigg tocc.
Kon oustaz, guddi gi doy na waar de.
Kan?
Guddi gi doy na waar de.
Moo tax ko xëliwul ku ne. Wallahi dinañ la xër.
Des fois ngis gaa yi xëy di wedd rek, waxuma ko woon, yaa ko waxoon.
Bi nekkatoo nit. Dafa am instinct animal. Nit dafa am fu muy toll, mook mala ñoo yem. Dangay gis mala boo xam ne day topp ab xaj Parcelle ba Médina. Ndax dafa cukkur mut.
Ndeysaan. La daloon kële.
Moo ko dal.
Est-ce que.
Mu koy topp rek naan balaa ñuy yegg Grand Médine amaana ma faj sama soxla.
Est-ce que.
Avant ñu yegg Patte d'Oie, amaana balaa ñu yegg Dakar, mu naan ak moom ba palais de la République. Te sax du ko yëg.
Est-ce que.
Te bu dara amul woon, bu ne ko gunge ma Parcelle, mu bañ. Biir Parcelle de.
Waaw.
Xaj bu jigéen fekk ko ne ko xaj bu góor, mu ne ko naam, yóbbu ma 22, mu ne ko amul sa jot, damaa sonn. Waaye cukkur mu tax jóge na Parcelle ba palais de la République te yëgu ko.
Wax nga dëgg de. Bu dara xewul woon, bu ne ko gunge ma Parcelle.
Waaye damay yow yaay yabaate, man damay sa morom. Sa morom mu bàyyi laay waxal nga naan maa kii. Waaye bàyyi sa caaxaan yi waay.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Saïd Diallo, loolu dañ ko doon ñamalee rek. Sëñ Fallou Goumbala, su dee mi ngi may dégg, mu baal ma rek kaay. Sëñ Fallou Goumbala, en tout cas mi ngi doon mbokk yi, kon loolu lañ doon ubbee muy ay waxtaan. Bala ñoo ñëw ci mbirum Trump ak mbiru tirailleurs yi, ñu njëkkee ko mbiru Barthélémy Dias. Ci laa bëgg ñu door. Oustaz, Barthélémy Dias, Sénégal yu bari dañoo gëm ni politique am wala jaar-jaaram defu fi lu ko jox ab mairie Dakar. Am ñu ni leeree na ci ñaari élection yi passé, ndax ginnaaw bi mu jàppanteeg Ousmane Sonko ci la commencé di perdre mboolem yoo xam ne amoon na ko. Kon ñu ni Ousmane a ko joxoon li mu am. Moom nag weddi na ko, nee na woon moom moom Dakar. Ñu dem ba yàgg ñu condamné ko ci njeextalu nguuru Macky Sall. Justice su bii mujj bii ñëw nag appliqué, ñu génne ko ci Assemblée nationale, def na recours, Conseil constitutionnel bañ na. Waaye tamit mairie bu Dakar it, Bayna Gueye dem na ca préfet jébbal ko këyit bu koy wan ne ko kii dafa nekkatu ko war a mën a jiite mairie bi, génne nañ ko. Sa jàngat ci mbiri Barth lan la, bu fekkee ni ci nga globaliser ko, jàngat ko?
Bon, man bokk ma ci ñi nga xam ne dañuy wax ne Barthélémy Dias amul crédibilité politique. Barthélémy Dias nekk na maire booba Sonko amu fi benn ndombal tànk.
Barth.
Waaw.
Effectivement.
Maire mu Sacré-Cœur.
Waaw.
Da ko fa jël, jëlaat ko, jëlaat ko ba mu fay jóge di dem mairie Dakar.
Waaye.
Kon ku ne amul parcours politique, da nga far moo tax.
Da nga far.
Da nga far. Ndax bi muy dem élection ak Parti socialiste ak Taxawu Sénégal, boobu Ousmane Sonko àndul woon ak moom. Déedéet.
Ok.
2022 la ñu ànd.
Ci Yewwi Askan Wi. Te ñaari ànd yooyu sooye bu accident la.
Accident maanaam?
Kenn xalaatul woon ñoom ñaar ñu ànd. Sonko musu koo xalaat, Barthélémy Dias musu koo xalaat. Waaye nekk ci position boo xam ne daanaka dañu xaw a nuroo. Moo waral ñu ànd. Daa mel ni
Waaw.
ku doon dem Parcelle ak ku doon dem Tëngéej, ngeen ñëw ba kaas ba ramas jàpp leen, ñu jël leen yóbbu Yoof.
Ngeen waxtaan xaritoo.
Foofu ngeen xamante. Barthélémy Dias ëllëgu politique am lëndëm na.
Lëndëm na.
Lëndëm na jamono boobu bi ñuy ànd. Bu fekkee yaa ngi may dégg. Bart musul xalaat ne dina ànd ak Sonko, ndax Bart ci système bi la bokk. Sonko musul xalaat ne dina ànd ak Bart, ndax Bart bokkul ci changer système bi.
Maanaam Sonko anti système.
Anti système la.
Kii di système.
Kii système bi, musuñu xalaat ne dinañ ànd. Waaye Sonko, Adji Sarr romb na fi, coow li ne kur, lépp topp ci kawam. Mame Mbaye Niang ñëw topp ci kawam. Ñoom ñaar ñëpp ñu bokk benn mart boo xam ne moo tiim seen bopp, muy marto xam nga lan, justice. Jamono mu ne mun nañ dem prison, jamono bu ne mun nañu nekk koo xam ne mënatoo votel nit, kenn du la votel. Kon ñoom ñaar lan la ñuy wuti ndaw? Ñoom ñaar dooleel ma, ma dooleel la, ngir buñ la naree néewal doole, man mbooloo mi ma àndal ñu jàppale la, man tam boo man bu ñu ma naree néewal doole, yow it nga ànd ak man ñu xeex li nga xam ne moom mooy injustice bi ñu jàpp ne dañ ñu ko teg. Te jamono boobu Ousmane Sonko am na ñu ma àndaloon de, te faluwuñu de.
Am na ñu mu àndaloon.
Jomaay faluwul.
Comme?
Njaga Ñaaw, Yewwi Askan Wi la bokkoon.
Waaw.
Faluwul.
Waaw.
Léegi lu ñuy wax kon Ousmane moo tax faluwul.
Moo tax falul.
Waaw, ah, lan la ñuy wax?
Non mais est-ce que comparé bi kii na, parce que boobu Jomaay base politique am pour man dëgërgul comme ni Bart dëgëree, maanaam amee base politique ci Dakar. Nekkoon maire mu Sacré-Cœur, wax nga ko ay yooni yooni yoon, kooku pour teggee ko fee yóbbuwaat ko fee du nekk problème.
Li ma bëgg a wax foofu, ñiy tontu damay tontu ñi ne Ousmane mooy fale, Yàllaay fale, ay sabab lay indi.
Ah ok, loolu tax ngay wax.
Moo tax ma ne bu fekkee ne Ousmane moo fal Bart, kon Ousmane moo xeex ki nga xam ne mooy Jomaay ba faluwul.
Waaye moo ko fal.
Njaga Ñaaw.
Moo Yaa ngi ci municipal yi.
Non, ñu ngi ci municipal yi. Waaw.
Ah, yéege ko.
Ñoo yegguñu, parce que dafa am ay sew-sew yoo xam ne foofu ñu ciy bàyyi xel.
Waay.
Ousmane 2016 ba 2022, ku ko mus a wax ne di nga jox keneen projet bi, danaan la waxuloo dëgg te parewuma ngir joxe ko. Situation moo tax mu joxe ko, waaye du loo xam ne da ko togg xalaat ko ba mu ñor joxe ko, déedéet.
Situation taxaw.
Situation la.
Non, situation wala dajeeg ay njiitu xaw a saay-saay.
Njiit yooyu ñooy ni situation bi, yaa wax saay-saay de.
Waaw.
Ay njiit yu bari pexe.
Waaw.
Faagaagal ki nga xam ne yaakaar na ne moom mooy doon na seen nguur. Nin ko doon defee jamonoy Senghor ba ki nga xam ne mooy président Abdoulaye Wade ba mu indi parti contribution. Du woon quatre parti opposition de.
Contribution.
Contribution, ma jàppale la pour àdduna bi ne am na multipartisme au Sénégal, ndeke mi ngi koy def affaire njombar.
Dafa naxoon Senghor.
Waaw, naxante la.
Ok.
Noonu la naxante ba njombartoon naxant ko.
Ok.
Idrissa Seck.
Ok.
Xëy ñu fal ko premier ministre, mu ne maa yor pouvoir bi.
Ok.
Généraux yëpp man la ñu àndal. Ablaye Wade ne ko yoroo dara. Dama la formé jox la dun téye dan bi. Dun laa la jox téye dan bi.
Ouais.
Kon li ñu bëgg wax foofu mooy un président par défaut mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Président par défaut la.
Par défaut la.
Pourquoi?
Moom ci boppam fële ca Kër Massar lan la wax? Amuñu plan B, amuñu plan C, amuñu plan, yow yaay sunu candidat. Te da ko gëmoon, wallahi Ousmane da ko gëm, moom da ko gëm, patriote yëpp dañ ko gëm.
Waaw.
Waaye bi ñu demee nag kasara genn wàllu kasara lu gën.
Waaw, mais boobu Ousmane it xamoon na, moom wax na ko, def naa arena, xamoon na ni Macky da koy gàllankoor.
Mais boobu da doon teg ay stratégie.
Non, li xas ba jàll moom, boo nee xamoon naa, mënuñu ko weddi.
Loolu, est-ce que vidéo yi mënu koo déterminer?
Moom ci boppam ne woon na amul plan ba ab B, amul dara.
Non, moom vidéo yi la, vidéo yi génn bi muy nekk biir prison, nga xam ne da koo enregistré woon bàyyi juin.
Loolu, est-ce que du montage?
Non, këram la fii cité góor gi, mais biñ ko barricadé.
Këram la. Xam nga fond vert, lu la neex mun nga ko ci def.
Fond vert.
Fond vert. Say studio ba, fond vert boobu, su ma fa toogoon mun nga may indil biir palais, ma toog biir palais, drapeau yi taxaw, may wax.
D'accord, kon yaa ngi ci woon ni président par défaut la.
Par défaut la, man maa ko wax man.
D'accord, léegi ñëwaatal ci Barth, nga ni Barth.
Ñoom ñaar ñoo
Am na appareil, nga ni am na appareil politique.
Amoon na ko.
Amoon na ko. Ah, yaa ngi ci amoon na ko.
Amoon na ko.
Léegi ay ci kon ñu dox wàcc.
Amoon na ko.
Léegi fa ñu dajee woon, ku ne amal sa morom njëriñ. Léegi tasaaroo bi, lu ko waraloon kon?
Li ko waral mooy dañ ne woon Yewwi Askan bi dañuy ànd ci élection législative yi, suñu paree ku ne na demal cëggal guyam élection présidentielle. Ñoom ñoo ko waxoon ci seen charte yi. Ñu pare élection législative yi, dugg ci élection municipale yi, yooyu yëpp jaar na fi. Léegi bi ñu demee ba war a dëgmal ay élection présidentielle, Ousmane mi ngi def ay schéma am, Barth bokk Taxawu Sénégal, ñoom tam du ñu def seen schéma pour bokk.
Ok.
Léegi ñu ne Barth dafa wor Ousmane Sonko. Kàddu yooyu ñu doon yëkkati nag ne dafa wor te warul, seen charte bi moom moo leen boole ñoom ñëpp ñu àndandoo nekk benn ci élection yooyu. Bu ñu paree présidentielle, ñu golo xam bootee doomam, bu ñu demee deuxième tour ñu jàppalante.
Ah, du wor.
Du wor. Sooy bu nañu ànd ba Patte d'Oie. Su ñu yeggee Patte d'Oie, bu la neexee yow jëlal yoonu Yoof, man su ma neexee ma jël yoonu Technopole. Ku ne yaay seet après nooy def.
Waaw.
C'est ça. Comme ni Ousmane jógee ne présidentielle yi ànduma ak kenn, Diomaye président dee na, Sonko mooy demal boppam. Est-ce que dafa war ñële?
Ok.
Waru leen. Man damay cohérent ci sama analyse.
Waaw, mais sénégalais yi, fi ñu tàmbalee wax wor mooy Barth bi mu amee rendez-vous doomu Macky Sall, après dem mu invité ko ci génn ci këram, mu fexe ba mu am ak rendez-vous Macky Sall, mu woo Ousmane Sonko. Defe naa démb rek maa ngi duggaat vidéo bi, mu ne ko président recevoir na liñ doon waxtaane maag yow, yaakaar naa dinañ ci am ndam, ndax kii ma waxtaana lu toll ci 3 waxtu du dem élection. Defe naa loolu la wax.
Oui.
Léegi nag après bi ñu demee nag ba mu leer ko ne ko Macky Sall dafay gàllankoor Ousmane Sonko, mu ni ko nag léegi da ngay bàyyi sa candidature, ñëw ñu ànd jàppale Khalifa Sall, mu am benn mandat. Su amee benn mandat, après am nga sens pour ñëw, am naa sens pour ñëwaat, maanaam ñu lijjanti suñu bopp. Ousmane bañ. Defe naa lii suma juumul ci histoire politique, ci lu ñu xam ci kaw, bokk na ci leen boole mooy kaay ñu ànd ak jàppale Khalifa, Sonko ni ko maa bañ.
Effectivement.
Waaw.
Parce que kii di Barthélémy Dias dafa suul Sonko te Sonko deewul, sukuraatagul.
Da ko bëggoon suul.
Déedéet, daf ko suul te deewagul.
Ci nag?
Bi mu nee waa ji kat du bokk te léegi fi mu toll nii gàllankoor am na, nañu dem ci kii nga xam ne mooy Khalifa, mooy suul na ko te dara deewagul.
Waaw.
Suul na ko te deewagul.
Boobu am na information ci Macky Sall, Macky ni ko waa ji du dem.
Xam nga bi mu toogee ne bàyyi naa njuuj njaaj, ku ko fi wax du le président.
Waaw, kilifa gi toll ni moom.
Ku la wax loolu bàyyiwu ko mukk, ndax baat bee ngi ci biir.
Ah, kon bàyyiwul woon.
Ak njekk, ñaan leen ma ko ak njekk.
Loolu njuuj njaaj la.
Boo ma te mu jekkali la de.
Waaw, ah, kon bi mu naan bàyyi naa njuuj njaaj.
Waaw.
Macky bàyyiwul njuuj njaaj.
Kañ la ko bàyyi?
Mais lu tax léegi, lu tax Sonko gëmul Barth, gëmul Macky Sall? Parce que ñoom ñaar la boole gëmadi.
Du gëm na Barth wala gëmul Barth.
Non, gëmu leen.
Moom dafa gëm projet am. Moom dafa gëm ne gaynde njaay la, lu ko bëtam may fitam mën na ko may mu yegg fa. Te fi mu jaar ba fu mu yegg si fii, du ko naax saayal di ko yekkal keneen. Ñaata nit ñooy yekkal nit duñ la delloo sa bool?
Waaw, dala nokk ci législative yi.
Nga yekkal nit delloowu la sa bool, soo moytuwul boo koy jël si bool bi la lay xaañee.
Waaye.
Ousmane ne déedéet, yekkaluma kenn, bàyyi leen mag sama leket, donte bu daanoo toj, bàyyi leen mag sama leket rek.
Gëm projet.
Gëm projet bi ne ci.
Kon dëgër gopp bi ñuy wax ci Ousmane, kenn gënu koo dëgër bopp. Waxuma la premier ministre de, Ousmane candidat laa wax, Ousmane Sonko.
Ousmane du benn candidat.
Ousmane dañu ne du bu jàpp bu mattee du dagg.
Waa, déglu ma.
Bu mattee du dagg. Damay bañ offense au chef de l'État.
Non, xam naa.
Offense au premier ministre rek, waxuma institution yi.
Waaw, non, xaaral rek Oustaz, yow waxalu garaaw, maanaam dëgër bopp li nga ci bëgg a wax.
Commencé ñaq de.
Waa di waaw, parce que Parce que fi nga dugg la, xam lu tax.
bañ léegi sama téléphone bi sonné. Waaw.
Mooy dëgër bopp gi nga wax, fi nga ko utiliser baax na. Mooy maanaam da nga wax ni dafa am projet biñ ko bëggee def nii, mu dëgër bopp ci projet am.
Voilà.
Fo dégg naa la.
Ténacité.
Waaw, dégg
wax naa baat bi. Loolu la ñuy wax ténacité.
Waay waay.
Matt yi nga matt sax ca.
Waaw.
Moom la gaynde di def, day ñëw fekk benn rabu àll bu am doole, mu fexe ba matt ko ci loos bi.
Du bàyyi de.
Dina ko gajj lu nit dina ko def, da koy matt mattu dee comme kottu tàppe su ma koy bàyyi mu may yàq.
Dëgg la.
Ousmane noonu la grippé woo ci li nga xam ne moom mooy projet bi.
Maanaam bi ko Bart tegalee lim jëlee ci Macky, daa kott ci projet am.
Waaw, xam nga lu war a lool. Ousmane du politicien fini.
Luy loolu?
Politicien boo xam ne li muy def du la ko wax, te lu mu la wax du ko def.
Du kooku.
Loolay jukkoy politicien.
Lim lay wax du ko def.
Te lu mu def du ko wax. Li mu lay wax yow, moom du ko def. Te li muy def yow, du la ko wax.
Ah, bokkul ci ñooñu.
Déedéet. Moom c'est le politique. Le politique mooy nan lay fexe ba jëriñ sama réew. Xam nga bokkut.
De si.
Nan lay fexe ba jëriñoo koom-koomu réew mi, nan lay fexe ba doomu aadama yi ma ne leen taxawu leen ngeen dajale seen bopp, ma yéeg ca ba yéeg ca kaw garab ga, yor li nga xam ne mooy lem ba, yor sama benn jaas, ku bëgg a yéeg ma xar sa bopp, bu ma xaree benn bopp, ñaari bopp, kenn dootul yéegaat, ma lekk lëm bi ba mu jeex takk. Bu lëm ba jeexee ma wàccaat ne leen j'ai changé ah.
Waaw.
Soppeeku naa de, gis naa beneen garab boo xam ne bu ñu fa demee lëm bi fa ne moo gën a bëri bii junni yoon. Yow naa la def premier ministre, kook laa lay jox. Yow naa la def directeur de campagne, kudd laa lay jox. Yow dinaa la jox ngay macc ak sa baaraam, macc di capp di macc.
Mooy tàmbaliwaat na naxee.
Ku ne mu digaat la nga naan saa waay soppeeku naa bee passé, waxuñu woon dara, bu yéegee rek comme bii nee na dina ma jox ma ñam, donte aw ma woon dara, kon su ma ñamee baaraam suba mun naa ki yor kook bi mun na teg ma jël kook nga ànd ak ñoom.
Loolu moo nekkoon politiciens yu njëkk yi.
Mooy politicien ba yoomal xiyaam, noonu la ñuy doxalee. Mais le politique mooy nit koo xam ne gis na réewam mi ngi sukuraat. Un pays pauvre, très endetté, dëkk boo xam ne li ëpp ci doomu aadama yi mënuñu am 600 francs par jour.
Ndeysaan.
Dëkk boo xam ne fi mu toll nii benn repas moo am te du kër yëpp ñoo koy togg muy añ.
Ndeysaan, wala ñu togg añ tibb ci reer.
Déedéet, añ bi bëtatul.
Bareetul.
Déedéet, añ bareetul. Moo tax duñ ko tibb tibbee.
Ndeysaan.
Ku fi nekk di nga lekk, ku fi nekkul kenn du la tibbal.
Ndeysaan.
Ndax fu ñu waroon sóor 3 kilo, léegi kilo ak liibar lañ fay sóor.
Est-ce que
Yokk ñeex ba ak daqaar ba, def ci kaane bu bari, boo sonnee jël di naan sa baqate yi nga fàtte xiif ba. Noonu la réew mi doxee.
Maanaam kii bi maccaat bi la ñuy mottalee.
Lañ koy mottalee, ndax kaane gi bu ñëwee ngay siicu.
Waaw, doo tala lekk.
Daqaar bi ñëw ngay taqamti ko.
Wala ñu fexe xooñ ji bari, xam nga xooñ lekkam daa Waaw.
Xool ñu bëree, ceeb bi du bëri. Ceeb bi daal nag dañ ko togg ni ñu ko war a toggee rek. Waaw, mag ñi di lekk benn di puusal xale yi.
D'accord.
Looloo fi am.
D'accord.
Léegi nag ku nga xam ne gis na lu mel noonu, mu ne man dama bëgg joxe sama dund, joxe sama am-am, joxe sama poste, joxe sama lépp ngir réew mi jag. Ba ëllëg su ma génnee àdduna 100 ans, ñu ne Ousmane Sonko kat fexe woon na ba lii daal di taxaw ci biir réew mi di Sénégal. Bind sa tur ci histoire.
Waay.
Looloo taxoon mu sonn ci réew mi. Donte am na ay position yoo xam ne ànduma ceeg moom.
Comme yan?
Bari na.
Wala dina dugg ci biir waxtaan wi.
Bari na ci Barthélémy Dias bii. Bi muy ànd ak moom laa lay wax, Ousmane jël na fetal dóor ci tànkam.
Bi kan di ànd ak moom?
Bi Ousmane di ànd ak moom.
Bi Ousmane di ànd ak Bart.
Ñu bëri mere nañ ma ci.
Da ngaa bañoon.
Ci waa Sonko yi.
Da ngaa bañoon.
Waaw.
Dafa am loo gisoon.
Safara ak caas mënuñu ànd.
Pourquoi nga bañoon ak li nga fi wax yépp? Parce que nee nga dañ leen a ramasse ci oto yóbbu.
Bokkuñu gis-gis. Si.
Ñu xaritoo.
Xaritoo wuñu, situation moo leen boole.
Waaw, xam naa, waaw.
Léegi yow sa añ bu teelee ñëw, man ñooy bokk añ.
Waay.
Su nit ñëwee seet si la, man kenn seet siwu ma, moom laa yóbbante waale ne ko boo demee cité kër góor gi, waxal ma leen ne añ bi temps yi day yéex a ñëw.
Waay.
Pour vous dire ne situation moo leen boole, mais du ay réalité politique, du bokk démb, du bokk gis-gis, du bokk jikko, du bokk parcours.
Waaw, kon léegi man dëggal, maanaam est-ce que kon jotul nga dëggal ma li ma la wax ni la appareil politique mu wax ni Barth amoon na ko, li mu amaat gannaaw bi bi mu jógee maire mu Sacré-Cœur, li mu amaat lépp ci mairie Dakar ak ci politique Ousmane la.
Ci Yewwi Askan bi la jógee.
Waaw, moo tax man li mu amaat après Ousmane la.
Ci effectivement man damay dëggal loolu li ma wax ne amul contradiction.
Waaw.
Yewwi Askan Wi moo ko jox ville de Dakar.
Effectivement.
Yewwi Askan Wi moo ko jox. Waaye moom ginnaaw politique am mi ngi ko joxoon maire Sacré-Cœur ak li nga xamante ni bii moom mooy lan. Baobab foofu noonu mu dëkkee.
Waaw, parce que Khalifa dafa tànnoon Soxom.
Waaw.
Maanaam moo nekkoon candidat am.
Waaw.
Ousmane ni ko Barth mooy dem, maanaam dëggal boppam.
Mu xëccoo ci ak ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall.
Waaye Yàlla daal di nangu li Ousmane wax, mu jël mairie bi.
Te Ousmane bi mu nee day dem Ziguinchor laa ne ko def nga erreur.
Bi kan dee dem?
Dem Ziguinchor.
Pour.
Erreur boobu moo ko yóbbee lii yëpp.
Comme dégg comprendre ma.
Dama ne bi mu nee Barth lay jox Dakar, man dem naa Ziguinchor ndax fa laa juddoo, fa laa màggee, ma ne ko def nga erreur. Samay vidéo yi ngi fi de. Bu ñu wala arrêté, damay arrêté si njëlbéen.
Maanaam yow lu taxoon nga bañ, lu taxoon nga bañ mu dem ci Waaw.
Ville de Dakar. Nga nekk deuxième personnalité après le président, waxuma ci institution yi de.
Waaw.
Ku jógee bitim réew, bu jógee palais, xam nga fan la jëm?
Ah.
Ci mairie bi ak chambre de commerce.
Mairie Dakar.
Waaw, chambre de commerce. Dakar capitale bi nga bëgg a jël réew mi, boo taxawee ville de Dakar, balaa ngaa dox 5 minutes yaa ngi biir palais.
Mais nag bul fàtte
Yor budget boo xam ne ay milliards yi milliards la.
Bul fàtte ne nag Ousmane boobu fële lay militer nag.
Kan?
Fële.
Ubbee woon nañ liste yi, ku bëgg a toxu toxu, lu tax toxuwul? Ubbi nañu ñi nga xam ne ay primo votant la ñu woon, mën nañu 18 ans dañuy voté, ñëw leen ngeen bindu. Ku dëkkoon Ziguinchor bëgg a mi voté fii ci Dakar, ñëwal soppi sa adresse de vote. Mu ne non non, damay fair play quoi, waaw, damay dem ci samay mbokk.
Ok.
Man leen def na erreur de.
Nga bañ.
Waaw, ma bañ. Jibi Njaay waxoon naa ko nijaayam jooju, chef de protocole ba.
Ok.
2020 naa leen Ousmane ni mu tàmbalee nii 2019 ba 2020 du doon président 2024, man waxoon naa ko.
Du ko doon.
Du ko doon, maa ko waxoon de.
Foo ko tegoon?
Ci ni muy doxalee.
Daa duggoon ci ay biir bukki.
Li nga dundee ba li bay li wala di wax li bay dundee ba sax sikkim, mun na ko continuer di ko dundee ba dee. Système bi moo ko wër après.
Mooy biir bukki.
Bukki sàngoo deru béy.
Daa dugg seen biir.
Nga ànd ak ñoom. Bu jëb la jotee ñu yógal la, ñu ngi sa ginnaaw. Bu bal yi ñëwee ñu ngi sa ginnaaw, bal bi yow lay dal. Moo tax sa maam daam nan ma wax ne bul nangu kenn ne sa ginnaaw, ne maa ngi sa wet, maa ngi sa ndeyjoor, maa ngi sa càmmoñ.
Sa maam ne loola sa maam wax.
Sa maam daf ma daan wax ne Seydou, ma ne ko naam, mu ne ma bu la kan wax maa ngi sa ginnaaw, na ne sa ndeyjoor mbaa mu ne sa càmmoñ.
Mais fii Sénégal dañ naan la saa maa ngi sa ginnaaw de.
Maa ngi sa ginnaaw du ah mooy wax mooy tax nga def li Alpha Camara waxoon, wax ba yëkkati fasu buur.
D'accord.
Bu ñëwee yow lay ne joññet yóbbu.
D'accord.
Léegi fa pay nga ne jomet.
D'accord, léegi pour jeexal léegi sujet boobu, pour daw jàll, nangu nañu poste député am, dem na conseil constitutionnel. Presque dëggal nañ ministre de la justice ak président assemblée nationale muy El Malick Ndiaye. Après boobu moom jeex na, kon fële moo ci des mairie bi. Après bi nga gisee bay naa dem dugal dem ci préfet pour signaler Barth, dindi nañ ko ci mairie bi, jàngat bi nga ci def lan la?
Barth moo la gën a xam ne day politique.
Day politique.
Moo la gën a xam ne day politique.
Deful droit.
Droit wu lan? Moo la gën a xam ne, moo la gën a xam ne diñ ko teggee yoon la.
Xam na ko.
Ay avocat xam nañ ne yoon la. Politique rek mooy politicien yi.
Ah ok, kon instant day politique.
Day politique. Yow ñu ne la tegg nañ la ci siis bi nga newoon, nga ne fii siis bi ne laa jëm, te siis bee taxoon nga fay dugg, mais doo fa dugg.
Waay.
Siis moo la mayoon lu la neex def fa, ku la neex dugal fa, ku la neex génnee. Bu la neexee jënd ay chariot joxe. Bu la neexee nga jël ay pousse-pousse joxe. Bu la neexee nga jënd loolu ñu la mayoon nag, moom la ñu dindi. Kon li sama maam doon wax mooy tànk bi ci ginnaaw bu mu fekk bi ci kanam.
Loolu la waxoon.
Waaw.
Tànk bi ci ginnaaw.
Bu mu fekk ci bi ci kanam.
Bart loolu lañ ko wax.
Loolu lañ ko wax. Taxaw ci buntu mairie bi, ñu ne ko tànk bi ci ginnaaw bu mu fekk bi ci kanam. Tànk bi ci ginnaaw bu mu fekk ci bi ci kanam.
Mais moom ba léegi bàyyiwul de.
Non, dafa doxee ndeyjoor, nii lay def.
Ci guñ cagañ.
Ci déedéet, xam nga tànk ndeyjoor beeg càmmoñ bi daf leen boole, léegi ñu taxaw ci place. Léegi day dem ndeyjoor mbaa mu dem càmmoñ, mais avancé wul ba léegi.
Dégg naa la, maanaam.
Léegi conseil municipal yi nga xam ne seen bopp dagg nañ ko.
Waaye.
Bopp boo doon wër doomu aadama bu réer, ngay wër gis tànk, ngay wër gis loxo, ngay wër gis baaraam, ngay wër gis benn bët, wala nga gis ñu dagg làmmiñam, da ngay continuer wër.
Dëgg la.
Waaye boo gisee bopp bu ñu dagg, looy def?
Dem ñibbi.
Wëlbatiku dëj.
Waaw, bopp moom boo gisee xamal ni jeex na.
Kon conseil municipal bi dagg nañ bopp, may leen ñu jàmm waay.
Kon jeex na.
Jeex na.
Ok.
Beneen bi mu delluwaat fa pour def communication, mooy ne police dafa génn joxe benn communiqué ne ñoom terewuñu kenn ku def liggéeyam foofu, bi ñu ñëwee dajjiwuñu, defuñu dara. Communication la tam. Bi ñu defee communication, mu bëgg a won ne adduna bi yëpp loolu police di wax nekkul li dëgg li nekk. Moo tax mu dem fa. 2 heures maa nga fa taxaw ci naaj tàng bi, di ko xaar, di ko xaar ba mu ñëw ànd ak doomu ndeyam.
Waaye.
Xam nga comme kuy doomu ndeyam?
Kan la?
Jamono ji laa wax.
Mbar.
Waaw, mooy doomu ndeyam léegi.
Mooy doomu ndeyu kan?
Bart doomu ndeyam, xam nga mooy kan?
Mooy kan?
Borom Sen TV.
Ah waaw, bukk.
Mooy borom doomu ndey bu bees bi.
Waaw, mooy doomu ndaw.
Comme doomu ndey bee nekkatul doomu ndey. Léegi beneen doomu ndey la.
Pourtant doomu ndeyam boobu jàppante woon nañ ci affiche, seen affiche yooyu.
Dama ne ay situation moo leen di boole.
Gëmante wuñ.
Seen bakkan yi gudd, mënuñu fóonante.
Ah oui.
Déedéet.
Kon gëmante wuñ.
bi Mu waaye yow, mais ma jàmm waaye yow tamit. Dañ ko gëm.
Non, gëmante nañ.
Gëmut ñu ko. Ñun la ñuy jéem a fawee. Ñun suñu xel mi nekkul lu woy bañ koy tàngal pour xam lan moo xew. Dañu ne xujj suñuy bët.
Kon situation leen boole.
Situation moo leen di boole, situation moo leen di tàqale.
D'accord.
Situation moo leen boole, situation moo leen di tàqale. Fee naa bokk rek jamono boobu ki nga àndaloon ba am maire Dakar, ki nga àndaloon ba am ay yenn pouvoir yi, mi ngi ci jafe-jafe, lijjanti woo ko. Mën naa bokk rek, moom na dee.
Naka dëgg de.
Moom naa bokk rek. Moom na dee.
Kàddu googu njuumte la ci moom.
Nañ ko yóbbu ci kaso ba, nañ ko génnee, dootul nekk électeur, dootul nekk ku mën a vote, dootul nekk ku jël benn ndombal tànk, waaye mën naa bokk rek.
Waaw, jamono boobu lu justice def, ñu ni justice dafa am doole. Lu mu def noonu la.
Nañu bàyyi Temps de la justice du sunu temps. Nañu bàyyi justice doxal. Moo tax nañu bàyyi justice doxal.
Mais nag boobu ñoom ñëpp gëmloo leen nañ leen ni waa ji pare na ci politique abaana. Et puis boobu nag yéex naanaam yomb naa gëm parce que tas nañu parti bi. El Malick mii tey ñu takkal ko lam, jàpp ñëpp tëj, sauf presque daal El Malick mii ci biti, ñenn ñi gàddaay. Kii gàddaay ñu koy waxteeti ngañ.
Ngañ demba.
Ñu bari dem gàddaay sans it boobu nag.
Ñenn ñi ne miig.
Boobu nag wax dëgg Yàlla, bu la Macky Sall nee système BIT affaire da nga koy gëm.
Xam nga ndongo daara du gaaw a sànni ngànnaayam mukk ne gañe nañ ma.
Du gaaw sànni.
Ndongo daara balaa muy gën a aay, balaa muy gën a bëri doole, féetee suuf.
Féete suuf.
Waaw, suñ bam bi mu féetee suuf la prise.
Tubaab bi.
Tubaab ya.
Waaw.
Am déet?
Parce que génne nañ ko ci mbokkam.
Néewal ko doole.
Yaakaar ni comme sor nay mbokkam.
Génnee ko, gisul ku mu xam.
Dootul am fit pour ñoom pare na.
Asiru maal abraar xiina asiru.
Wallaay sadna al idaani hunaka asiru.
Ma ne ndongo daara, wallahi caf ko gi ci ne ku ko xam ku ne boo dul ndongo daara di nga fexe sa njaboot nekk ndongo daara, wala nga ndongo ndongo daaralu, comme li kay wax, dañuy sonko sonkolu.
Waaw.
Nga ndongo ndongo daaralu.
Moo la ciy génn.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko persécuté Makkatal Mukarram. Toog na benn moment embargo boo xam ne 1 an 8 mois sooy bu kenn du leen jaay, kenn du jënd ci ñoom, kenn du wax ak ñoom, kenn du leen may soxna, du ñu may ñu takk kenn.
Un an.
8 mois, 2 ans yu manqué tuuti. Ba saxaaba yi dañ daan gis yax boo xam ne nit a ko lekk sànni ko ci mbalit bi, ñu koy xëccoo ngir lan? Ndax am na suuf bu ci des, ñu ñam ko, ndax xamatuñu caf ko lekk nan la demee.
Est-ce que
Da ngay fekk garabu niim nga xotti ko, jël xoolal fejet ko, di ko yëy, wextan bi di dugg sa biir pour di ngir lan? Wow gi mu wow, mënatoo toog saa nga naan, da ngay dee. Lu weex loolu moom ngay jël di ko naan ngir lan? Metit.
Est-ce que
Jamono boobu waroon nañu sànni lengay ne gañe nañ ñu.
Wallaay wallaay, mais ñu dëgër rek.
Ñu dëgër. Ali Yaasir us kii keroog kii mi ngi koy wax, Oustaz El Hadj Diop. Sobaran Ali Yaasir inna maw'idakumul janna. Yéen waa kër Yaasin, muñ leen. Sama rendez-vous ak yéen du intérêt àdduna.
Parce que
Aljanna laa leen jox rendez-vous. Loolu bu politicien bu ko waxoon sa benn membre, fa ngay jógee ñàkk membre yépp.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Seydina Mohamed kenn du moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xooleen Ousmane, fare ma fi may jóge de. Ousmane bi mu nee du ma nangu sama njaboot ñu leen di def lii. Président bu fekkee il est incapable, le ministre s'il est incapable, je suis capable de régler cela. Njabootam, yonent bi alayhi salaam, njabootam li mu dund, njabootu Ousmane dundul lu mel noonu te menacé wul kenn.
Est-ce que
Moo tax bu ñaan non.
Kii ñëw ni damay roy yonent, keroog bi mu waxee njabootam la tal.
Njabootam.
Néewul sama sécurité. Néewul man mi ñu nangam.
Déedéet.
Mais dañu sama
sama njaboot dootuma ko nangooti. Rasulullahi ne gars yi, sama rendez-vous ak yéen mooy projet bi, projet bi mooy aljanna. Muñ leen.
Kuñ ci rey nga fekk ma aljanna.
Solal nañ leen fii ca Saint-Louis. Solal nañ leen foofu. Mais gëm leen ne suñu projet bii buñ ko mëtalee, aljanna la ñuy dugg.
Est-ce que macha Allah.
Aljanna la ñuy dugg de.
Aywa.
Yonent boobu alayhi salaatu wasalaam, bi mu gañee dugg biir Makka, nganda ngandawul. Fii da ngay gis ku naan Sonko lii Sonko. Yonent bi dafa war gileem gi ñuy wax xaswa, di dugg biir Makka, ñëw ci xaram bi. Xoolal, dafa jël boppam mu gën a suufe bopp li nga xam ne mooy gëléem bi. Ñu ne ko Rasulullah, lu xew? Mooy damay bañ a ngand ngandalu, gaa yi yaakaar ne victoire bi ci man la, victoire bi Yàlla la.
Yàlla la, d'accord.
Victoire bi si Yàlla la.
Aywa, bu ñu duggee foofu
Mooy jël ay pion rek ñuy indi, ndax gis nga ndoxtu ñuy damyee. Am na foo xam ne boo fa amee daam, kenn dootul romb, ku romb nga toj bopp bi, ndoxtu la.
Dëgg la.
Ousmane mooy ndoxtu li nag.
Macha Allah, bu ñu fa duggee du ñu génn, ndax xam naa ni macha Allah, xam nga borom xam-xam bu duggee fenn du dëpp. Incha Allah, jërëjëf Oustaz Saïd Diallo ci li ñu indil kon ci point bi. Gëm gis nañu ci nangu goo nangu ni bokk nga ci ñi nangu ni Barthélémy Dias nekkul koo xam ne rek dafa woyofoon ci wàllum politique. Am na lu mu amoon,
dugg ca Auchan ba.
Am na waa, am na lu mu am, am na lu mu indi, am na lu mu teg. Mais tamit war nga nu ci biir àndam ak Ousmane Sonko, yow d'accord ci woon ba def ko ci ay vidéo yu fës.
Même mii sax ànduma ci.
boobu li nga Mooy boobu yow da nga gis ni boobu da nga gis ni yow maanaam ay ñaari nit la safara ak caas yu wërta ànd. Ñetteelu point bi itamit ñëw nga ci wax ñu itamit Ousmane Sonko ci bi mu xuusee nag ba dem, rawatina ba jël mairie bi teg fi Bart ni ma ngay dem fële, nga ni erreur bu mag la def. Ñëw nga ci ba jox ñu ay yu baree bari yoo xam ne nag fa nga mujjee mooy Bart dafay politique, waaye xam na ni ay avocat am xam ni ñi jàng droit xam ni mairie bi moom Bart mënatu koo jiite ci jamono ji. Loolu ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax te di la ci sant. Léegi nag ñu dem ci Donald Trump. Donald Trump dafa dem dellu siwaat. Gis naa ni dem dellu siwaatu Donald Trump waral na sax, gis naa ci farandooy Macky Sall yi am ñuy yëkkati mbagg naan gis nga Trump ñëwaat nag, lu ne mën naa am ëllëg, maanaam di wane ne Macky Sall mën naa dem ëllëg ñëwaat ak yu ni mel. Yoolu mën maa ko ci ñambaas. Léegi dafa mel ni dikku Trump menace la ci immigrant yi nekk foofule. Su fekkee ni maîtriser naa histoire bi, ndax nee nañu pare na daal pour indiwaat ñenn ci réew ma te amuñu ay këyit. Kon ñi jaar ci Nicaragua yi mën naa am seen dund dana xajam. Ñaareel bi tamit nee nañu ku sévère la ci wàllum góor jigéen. Kan mooy Trump?
Trump mooy koo xam ne mi ngi ñaan ñeenti Daan yoo xam ne buñ ko ci toppee ci kaso ba la jëm.
Trump.
Waaw.
Ñeent.
Ñeent. Ñaari fédéral la, ñaari étatique.
Lii loolu.
Amérique 51 état la.
Waaye.
Am na ñeent yoo xam ne, non, ñaar yoo xam ne buñ ko ci toppee daan boobu dañ koy tëj. Ak état yoo xam ne comme ñu ne Houston, Las Vegas, Los Angeles, Nebraska, Philadelphie, Murphy, Texas, noonu laa la koy limalee. Boo demee Houston am na daan boo xam ne mi ngi ko fay xaar.
Lu mu fa def?
Dafa wax ki nga xam ne mooy gouverneur bi mu utal ko ay voix.
Ci élection yi.
Ci élection ya.
Ay voix.
Waaw.
Te loolu valable foofu.
Déedéet.
Seen constitution bu.
Mu Donald noonu la ko defee. Beneen bi, am na jigéen joo xam ne dafay doon jaay boppam, ñooñu di def genre, xam nga ni ñuy wax PRONO graphe graphe.
Waaw, dégg naa, gis naa, dégg naa, xam naa.
130 millions de dollars la ko jox ngir mu noppi ne da doon ànd ak moom.
Ah.
Te xaalis boobu mi ngi ko jëlee woon ci fonds de campagne am.
Est-ce que.
Loolu mi ngi ko fay xaar.
130 millions de dollars, loolu ñaata la, Oustaz?
Waaye doom, yow laa koy laaj, après nga calculer ko.
130 millions de dollars.
Trump moomu mooy ki ñëwoon ne Jérusalem moom lay def capitalu Israël, jëlee ko Tel Aviv. Te àdduna yëpp dañ ne Jérusalem comme fi mosquée, église de la Nativité, mooy fi yonent Yàlla Isa juddoo, église boobu mu nga fa. Temple Salomon mu nga fa, mooy Souleymane. Lii nga xam ne moom mooy Masjidul Aqsa, nga xam ne yonent bi fa la jógee jiite yonent yépp dem kaw asamaan, dem ba ci sunu Borom subhaanahu wa taala. Ñu ne ñetti dëkk, ñetti diine yooyu dañ leen di bàyyi ñu collaborer. Trump nee na foofu lay def li nga xamante ni bii moom mooy capitalu Israël, jëlee ko Tel Aviv indi ko foofu.
Loolu ci campagne bi la ko wax.
Loolu lu jiitu muy folleeku.
Ah, ca mandaam ba.
Ñun ñii xiyaam it lay rek di xiyaam rek. Trump mii, Yàlla na ko Yàlla trompé. Trump mii, Yàlla na ko Yàlla trompé.
Ku doon xiyaam boobu.
Ñun ñëpp doon xiyaam. Man mii menacé nañ ma.
Ndax?
Ndax dañu def sitting bu rëy grande mosquée, ma yoroon micro ba nag. Waa BBC laaj ma ma wax, waa Jazeera laaj ma ma wax, France 24 laaj ma ma wax, Sénégalais yi laaj ma ma wax. Dama jékki-jékki ñu woo ma, boo waxatee ci kii rek nañ la rey. Waaw, may leen man dee naa bu yàgg, ba mu juddoo laa dee.
Est-ce que.
Xam lu may xaar? Certificat de décès bi lay xaar. Trump moomu jamono jii moom moo wax ne kii di Joe Biden ab yambar la.
Waaw.
Ndax lii xew fële ca Israël, li mu doon yambar moo tax bu doon moom moo fi ne lii du fa am.
Est-ce que.
Moom nee na bu ma ñëwee dinaa jox carte blanche le premier ministre Ben Netanyahu, Benyamin Netanyahu. Dama ko jox carte blanche. Carte blanche mooy fu mu reyee woon 100 jigéen na rey million. Fu mu reyee 100 xale na rey million. Loolay carte blanche. Li nga defoon yépp dafa tuuti ndax amoo woon carte blanche.
Léegi nag mën ngaa tripler.
Lu la neex defal, mooy carte blanche. Su ma ñëwoon sa kër, ma ne nga ne ma sa kër la.
Waaw.
Mooy jox nga ma carte blanche.
Mbaa Yàlla naa la.
Mooy fu ma neex dugg.
Waaw.
Trump nee na bu ñëwee moom carte blanche lay jox premier ministre bu Israël, lu ko neex na def.
Mais kii lii, kii du ko baax kon. Loolu nga bëgg
Dafa xam ku baax. Ku xam ku baax sax léeg-léeg sa xol yëngu. Ma ne sooy bi kat war naa kaw xool roy ko.
Mais Trump lii daf ko wax à haute voix.
Ndox ma tàmbali na.
Tàmbali na.
Tàmbali na laa la wax. Janvier lañ ko intronisé, mais mi ngi dox ci suuf. Programme yi ngi commencé. Da nga yaakaar day xëy bañ ñoo ko kaay toog mu commencé? Déedéet.
Ana Poutine, lu muy xaar?
Poutine mi ngi ne pat rek ci ruqam.
Poutine nag war naa
Yor nucléaire am rek téye naan nii, léeg-léeg mu génnee yi fomp bopp bi.
Fomp.
Dugalaat ko.
Waaye.
Weer wala passé, Poutine dafa jël ñaari sous-marin. Benn mu yóbbu ko ba France, génnee bopp bi dugalaat ko, benn bi Angleterre dugalaat ko. Xamuñu fu mu jaar, benn radar gisu ko.
Benn radar gisu.
Benn radar gisu ko.
Fu mu jaar?
Ah, moo ko xam. Ay xeetu anti radar la ci am. Teg bombe yoo xam ne dafa am uranium, loolu doy waar la. Bombe yu doy waar yu tukkal wax ma àdduna de. Galaxie yëpp lay yàqandoo.
D'accord. Léegi ginnaaw yi yëpp nga ma wax nag, nit kooku la ñuy wax ni daal am na yu mu diggee ci wàllum daal ña fa nekk te amuñu këyit. Sa jàngat ci loolu?
Moom fan la cosaanoo, moom Trump?
Trump.
Nañ ko topp.
Fan la cosaanoo?
Amérique kenn dëkk fa woon, ay Indien ñoo fa dëkkoon, dëkku immigrant la. Ay immigré ñoo fa bëri ba nangu réew ma. Ay immigré ñoo dëkk foofu, anglais yi ñoo fa jiitu, indien yi ñëw, chinois yi ñëw, ñu ne africain du ñëw. Te africain ñoo tabax foofu plantation yi fa nekkoon, ñoo doon bay, ñoo doon def lépp. Nit ñu weex bi ñu ñëwee ne leen yéen ay neegar ngeen, jël leen dugal leen ci ay état, ñoom ñu jël réew ma yépp, lépp lu fiy poñet ñu jël ko. Réew moo xam ne ay étranger ñoo ko sos, nga ne danga fay dàq étranger, yaa soof. Ak a soof.
Moom.
Waaw.
Pourtant am na fu ngeen bokkee ay gis-gis fu bari de, ndax bëggu leen ñooñu di la cax la cax yi yëngal ay baaraam ak a dëngalu taat.
Baax taxul de. Déedéet, ñun baax a tax ñu koy def.
Luy problème bi moom? Kon lan la moom lu xew?
Mbonam la rek. Koo xam ne ñi nga yàgg ci ay jigéen ñaata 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 nit lañ, kenn mënu koo compter.
Parce que
Ñi nga averteloo ñaata lañ, kenn xamu ko. Ñi nga àndal bañ ñu wax nga jox leen ay millions de dollars ñaata lañ, kooku dafa xam lu baax. Kii jóg naan nañu gën a rey waa Palestine, kooku moom dafa am lu baax. Ngóor jigéen bi ne ci ruxam bi, góor jigéen moom reyul kenn.
Ok, kon day leen di noggatu.
Da leen noggu, da leen di jaay doole ndax gënu leen.
Gënu leen.
Gënu leen.
Yow Oustaz, xam nga doo dem Amérique.
Foofu si Yàlla bind sama tànk bi dina fa ne capp, dinaa fa ne capp. Te mun ci dara. Te billaay wallaay talaay, Amérique ñoo gën a soxla étranger. Màgget yi ñu nga fa, ñi désespéré nekk ci drogue bi, yaa may dégg, ak ñi nga xam ne bëgguñu dara lu baax ñoo fa bëri. Étranger yi ñooy liggéey.
Waa dëgg la.
Dañu soxla main d'œuvre ndax Chine daf leen triplé.
Waaw, Chine moom dox na seen kaw.
Boo doon def benn jean par jour, Chine dina def 500 jeans par jour. Ñu bëgg a dab ki nga xam ne mooy Chine, ñu bàyyi Nicaragua, nit ñuy dugg, ñu mun leen téye, téyewuñ leen, ñoo leen soxla.
Ah, ñoo ko tey.
Ñoo leen
parce que Amérique ni ñu tegee seen loi, man jaaxaloon na ma nan la nit ñi mën a jaaree ci fenêtre yi di dugg.
Ñoom ñoo soxla doomu aadama. Képp koo xam ne am nga foo dal, ñëwal. Li ñuy bañ kuy fanaan ci mbedd yi, ñoo ko wax.
Waaw, ba pare nag tëj ci aéroport yi nag.
Ma ne nañ bàyyi caaxaan, caaxaan baaxul. Trump bu mu def dara ba nga tàccu de.
Jërul tàccu.
Mukk.
Man dama ko naroon tàccu.
Mukk, du ma ne tàccu, xamul tax. Ki lay jox bong bong ci loxo ndeyjoor, di la pesee càmmoñ, di la mbëkk, di la coup de genou, loxo càmmoñam boobu li mu la jox dootoo ko yëkkati. Du la may jàmm boo ko lekkee. Bay xam ne neex na.
D'accord.
Jooy di lekk foo ko gis?
Àndul de.
Te noonu lay doxalee.
D'accord, jërëjëf Oustaz Saïd Diallo ci waxtaan wu am solo wi. Ñu ñëw ci sujet bu mujj bi. Xam naa bala ñoo jeexal nag it, bëgg naa ko laaj xalaatam ci génnub Ndeye Khady Ndiaye. Waroon naa bokk ci li ma waroon waxtaane, mais comme yëf yi des fois dalay dab, bëgg naa ko laaj xalaatam après ci nu mu gisee sorti Ndeye Khady bi. Wax na yu bari, def na ay révélation, am na ay nit yu mu enfoncé, ku mel ni Jérôme ci la bokk, ku mel ni Moussa Fall ak ki nga xam ne moom mooy Mbeng mi nekkoon section de recherche. Bari na ay nit yoo xam daal bi mu leen tuddee, ni mu tuddee seen tur ak la mu ca wax daal, dafa mel ni enfoncé na leen. Tirailleurs yi dañu wax ne dañoo xeexal wala boog dañoo siggil Sénégal. France soxla ñu dem, bi ñu demee après ñëwaat parce que France leen soxla, donte ne li ñu leen doon fay wuute na ak li ñu doon fay ñu weex ñi. Ñu dem ñëw di réclamer seen payoor, Tubaab bi bañ dem bañ sonal ko wiiw wiiw ji, mu ni d'accord naa leen fay, ñu feetu cëppi cëppi, ñu gannaawu leen, roose leen ay bar. Ñooñu ñi nag après Cheikh Omar Diagne réaction bi mu ci def ni gëmu leen ba tuddee leen baatu traître wala défaillant, loolu daal mel na ne am nañu naqari. Est-ce que sa xalaat ci débat bi yéen a ci bokk ay gis-gis wala?
Non, bokk ma ak moom gis-gis. Li may njëkk a wax mooy Cheikh Omar, ku wax ne amul xam-xam da ngay wax lu la neex. Ku bind lu ëpp juróomi livre, boo ne amul xam-xam, yow yaa amul xam-xam. Te bëri na tey ñu koy xalab, démb ñoo ko doon tàccu. Ñu koy xalab tey jii, jamonoy Macky Sall ñoo ko doon tàccu.
Cheikh Omar.
Waaw, boobu avant muy jël doctorat am sax, ñoom ñoo ko doon waxee professeur. Léegi situation am na. Su ma joxoon noppam, li ma koy njëkk a wax mooy doonatoo ko woon.
Doonatoo ko woon.
Doonatoo ko woon. Cheikh Omar bi amoon liberté, fu ko neex dem, lu ko neex wax, plateau bu ko neex mu dem fa, doonatu ko, amatul liberté boobu.
Fu ko neex live.
Amut, déedéet, parce que moo dugg ci gouvernement. Te gouvernement dafa soxla solidarité gouvernementale. Amul benn ministre buy génn wax gauche, keneen génn droite, mukk.
Amul.
Kenn mayu la ko. Léeg-léeg benn ministre dina nekk ci benn taxawaay, ñu koy laaj loo xam ne ci beneen ministre la, mu ne loolu mënuma ci tontu, ki ci war a tontu dina ca tontu.
Waay waay.
Nga doon koo xam ne sañ nga wax. Sa droit la. Waaye jamono bi sañatoo wax, ndax boo waxee ñu yëngal république bi. Lu jiitu ngay nekk ministre, musoo wax bañ ne Macky Sall na ca wax.
Déedéet.
Musoo wax ñu ne président Cour suprême na ca wax. Musoo wax ñu ne la diw na ca wax, mukk. Waaye bi nga duggee ci biir gouvernement bi, loo def dafay laalaale gouvernement bi, ndax ministre nga.
Da ngaa sol mbubbu gouvernement bi.
Loo wax lu ne sa mbubbu ministre da ciy feeñ. Munoo ko tàqale. Léegi li nga xam ne ku mel ni Ababacar Mbuub def na ko, Ababacar Mbuub bi mu bëggee politique yi dafa summi njiitu Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu jox ko Ababacar Sylla, maa ngi koy nuyu, moom mu dem politique yi. Foofu lu mu fa wax moom la concerné. Waaye teewul ba léegi mi ngi wax ñu naan waa Sàmm Jikko Yi waxati nañ.
Waa dëgg la.
Te doonte summi ne mbubb ma. Kon dafa am loo xam ne bu fekkee dafa takk ci yow, fexeel bañ ko takkal. Sama mbubb bi dafa takk ci man, naa fexe ba mu ko tilimal. Warul tilimal le président Diomaye.
Waru ko tilimal. En sortie mi da nga jàpp ni kon tilimal président la.
Surtout bi.
Ah.
Munoo ne Diomaye li mu def c'est à saluer. Mook ki nga xam ne ñoom ñooy président Ousmane Sonko. Li ñuy def kenn mësu ko réussir ci benn gouvernement. Yow nga tàcc loolu ba pare nga ne ñiñ doon màggal bés biñ leen faatee gëmuloo leen. Kon waroo gëm Bassirou Diomaye mi nga xam ne moom moo leen doon feetel, di fàttaliku li nga xam ne mooy commémorer, di fàttaliku naqar boobu ak tiis boobu Ousmane def ko ba wañ loxo waa France, ñu ne d'accord nañ ne massacre la, nga ne loolu rafetlu nga ko ba pare nga ne yow àndoo ci.
Incohérent.
Ah, incohérence laa koy jàppee. Beneen bi mooy lii di tirailleurs yi. Dañu bëri woon mbubb.
Mbubb.
Waaw.
Loo tuddee mbubb?
Mbubb. Bu ñu demee guerre France lañ tudd tirailleur, bu ñu nekkee fi Sénégal nekkuñu tirailleur. Jamono yooyu ay subordonné la ñu woon.
Ok.
Ñoo xam ne dañ leen digal ñuy def, ñu leen tere ñuy bàyyi. Bëri na ñoo xam ne ñi ngi jógoon, tubaab bi forcé leen ñu jóg di xeexi Lat Joor, ñu si bëri bëgguñu woon dem. Ñenn ñi dañ leen rey. Ñenn ñi dañ leen rey. Mais demuñu fa tireeru ci turu li nga xamante ni bii moom mooy tirailleurs yi. Dañ fa demoon ci turu ñoo xam ne ay sénégalais lañu, nekk ay Armée bras boo xam ne Faidherbe moo leen jëloon, recruter leen ngir mu jàppale leen ci noot gi ñuy noot sénégalais yi, noot gi ñuy noot sëriñ yi, noot gi ñuy noot buur yi ak dammel yi. Pour ñoom, bu ñu àndeek ñoom, bu fekkee ne Lat Joor dafa am ay téeméeri balu kono, sénégalais yi dem ñu dóor leen 99 yëpp, tubaab bi bu ñu ñëwee benn lañ fay def, lañ fay dese. Buñ ko dóoree Lat Joor jeexal, ñoom ñu rey ko.
Est-ce que
Bouclier lañ leen doon def. Am na ñoo xam ne dañ leen tëj ba ñu dee. Xam nga lu tax? Dañu bañoon ne dinaa songi Sëriñ Bamba, wala dinaa songi kii nga xam ne mooy Lat Joor, wala dinaa dem di xeex ak Maba Jaxu Ba.
Ñu tëj leen ba ñu faatu.
Ba ñu faatu, ñenn ñi disparaître. Ba moom moo waral ne si tu dis que ce sont les tirailleurs, dama ne baat bi nga utiliser ci ne tirailleurs yi la, foofu la àndu. Waaye ay sénégalais bon teint ñoo doon pexel sunu sëriñ sii di leen booleeg tubaab ya.
Waaw, dëgg la.
Sëñ Bamba bi mu tegee bopp lal ya, kan moo laaloon bopp lal la ne ay fetal la?
Waaw, maamu jàmbur la de.
Xam naa tubaab la.
Déedéet.
Tubaab la.
Moo demoon wala sëñ Moussa Ka wax na ko, moo de am na diwam moom moo dem ruuxale kook tubaab yi.
Gis nga.
Ni ko dafay préparer jihaad. Kooku du tubaab.
Inni ujahidu bil tuqa wa bil ulum.
wa bil Wallaay wallaay.
Mam Bamba damay jihaad de ci ragal Yàlla, xam-xam.
Kon ko ko boole du tubaab.
Du ab tubaab. Lat Joor ñi nekkoon ca kanam di xeex ak moom du tubaab, du ñu ay tubaab, ay sénégalais lañu. Ñoo ñee la Faidherbe ba doon jël ak ñi mu àndal. Bu fekkee dañu dem ba fële Burkina Faso nangu dëkk boobu, sénégalais yeeg tir ñooñu nga xam ne dañu jóge woon Malek yooyu nekk ci seen tutelle, ñoom ñooy assurer sécurité ba. Ku bëgg révolter ñoo lay noot. Ba territoire yi nga xam ne tubaab bi coloniser nañ ko, ñoom ñu indi fa jàmm ak li tubaab bi bëgg. Képp koo xam ne defoo ko, ñu dóor la yar.
Est-ce que
Te lu mu wax aussi, tirailleurs yi ay héros France lañ de. Ah, kan la ñu siggil?
Da ngaa bëgg nga xam ne France lañ sigil.
Fa ku ñu siggil? Tirailleurs yi, kan la ñu siggil? France la ñu siggil. Dañu fekk France ñu noot ko ba De Gaulle daw dem Angleterre. Tirailleurs sénégalais yi, ay burkinabé, ay ghanéen, ay sénégalais, ay malien, ay ñoom ñëpp ñu àndandoo dem ca guerre ba. Ñu ci bëri jàngee woon ci 14 18 ni mu mettee woon seddaay ba comprendre ñu woon lépp, ñu ñëwaat indi beneen bu bees ak jaakum jaakum laxat jaakum indi jaakum jaakum jommat Hitler.
Jaakum jaakum.
Généraux yow daw dugg seen sous-sol ya.
Luy jaakum jaakum?
Jaakum jaakum laxat Waaw, bàyyi dañuy dem bali jóg rek xàmmeetuñu laxat jaakum naan jaakum jaakum.
Ah, laxat jaakum lañ tagg. Ah, dañ leen joxoon secret wu laxat jaakum.
Laxat jaakum lañ leen joxoon.
Léegi ñu dem ba laxat jaakum gudd, ñu naan
Tël bum.
Ñu ni jaakum.
Gars yi fàtte laxat jaakum naan jaakum jaakum. Ñooñu France lañu siggil. Te France nawloowu leen.
D'accord. Foo àndul ak Cheikh Omar Diagne?
Mooy li mu wax, tirailleurs yi ñoom ñoo doon xeex. El Hadj Omar du baatu tirailleur bi mu utiliser moo dul yoon.
D'accord, dégg naa la.
Moo dul yoon.
D'accord.
Mais li mu wax, c'est pas la première personne bu ko wax.
Ouais, d'accord. Kon daal itam yaa ngi koy dénk mu xam ni nekkatul Cheikh Omar ba mu doonoon. Mais Cheikh Omar la léegi bu sol mbubbu état.
Mbubbu état la sol.
Du saa yu ko neexee dafa communiquer, du saa yu ko neexee da koy invité mu ñëw toog wax.
Dama ne man li ma jàpp, Cheikh Omar dañ koy dàq. Loolu laa jàpp.
Ah oui.
Dañ koy dàq.
Oustaz, scoop nga joxe wala?
Dama ne dañ koy dàq. Damay laaj fa mu ko teg.
Foo ko teg?
Li mu waxoon ci mbindu mag ñi. Ñëpp yuuxu nañu ba seen baat ne tareet. Dégg nga porte parole du gouvernement wax ci. Bii nag porte parole du gouvernement da ci wax.
Wax na ci.
Wax na ci. Ne Cheikh Omar li mu wax waru koo wax, dafa juum. Ku ko waxloo président.
Te Président moo amee décret fal ak folle.
Moom Sarré, Moustapha Sarré dafa sañ a jóg ne Omar Diagne en tant que ministre moom warul wax lii, te moom ministre la, moom muy ministre.
Waaw, dañ koo yónni.
Dañ kaa yónni. Porte parole gouvernement bi, kan mooy chef gouvernement? Ousmane Sonko. Kan moo fal Ousmane Sonko? Bassirou Diomaye Faye. Bu dee pataas bu tàng boo xam ne mi ngi sa biir, munoo ko won, mais fooy mujj yàbbi ko. Moustapha Ndiack Sarré mi génn ne Cheikh Omar dafa juum, Cheikh Omar li mu wax demeewul noonu. Président wala premier ministre ñoo koy yebal. Biñ ko laajee ci dàq bi nag, mu ne c'est le président moom mooy wax dina ko dàq wala du ko dàq. Moo tax may dañ koy dàq, ndax président jox na benn signal boo xam ne su fekkee dafa topp cohérence boobu dañ koy dàq.
Et puis ci CEDEAO bi am nañ jumte lu mu def, mooy biñ ko laajee nan la gisee kii bi, mu ni réew yi Niger ak Burkina ak Mali, mu ni bu ñu dem ci koo xam ne yow sa président wu réew itamit la ñu wax ni moom la ñu jox mbir yi, wala bokk may nañ ko 3 mois pour mu ubbil buntu bi. CEDEAO ubbi na buntu bi pour réew yi mën a duggaat, daf mel loolu àndu ci.
Xam nga, bu doon man damaa li si président wax rek doy na.
Bu doon?
Bu doon man, damaa li si président di dox. Nga xam ne ay mbokk président moom la ñu jox kóolute, ñoom ñëpp ànd ak moom ne dimbali ñu sunu mbokk yi bañ a dem.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp ñoo ànd néew doole, ñoom ñu bëgg a wàññeeku, ñoom ñooy gën a néew doole, waaye ñun tam dañ ñuy néewal doole.
Ndeysaan.
Bassirou Diomaye, yaa ñu ci doy. Xale nga waaye sa loxo rafet na.
Ndeysaan.
Ousmane dem ci waa AES yi wax ak ñoom, dalal leen, ne leen affaire bi ndànk ndànk la, du xët-xët. Gis nga ñaari jeux yooyu.
Waay.
Da ngay yaakaar dafa wuute, wuutewul de. Pap ni muy waxee ak doom ak maam ni muy waxee sët bokkul.
Dëgg la.
Xam nga tax? Sët day fayul maam.
Sët day fayul maam.
Waaw.
Ci.
Yow sa pap ni nga ko doon sonalee, yëg ci kawam di ko yëngal, damay jooy guddi ngay jooy du nelaw. Moom noonu la doon def papam. Papam mooy sa maam. Léegi yow yaay fayul sa maam, yàq nelaw.
Wax nga dëgg de. Waaw, léegi sëtam moo ma koy def muy sama doom.
Gis nga.
La ma ko doon def, waaw.
Kon sa tey fayul maam.
Wax nga dëgg de.
Kon j'ai pas de conseil à donner à Cheikh Omar Diagne. C'est un conseil que je lui donne. Cheikh Omar, c'est franc parler, kenn werante wu ko. Di nga wax ci xam-xam, di nga wax loo xam ne nit dañ ci ànd, ñii duñ ci ànd. Nga doon koo xam ne looy teg dañ ciy teg ay firnde. Loolu moom xamee nañ la ko. Mais boo nekkee ci gouvernement da ngay am retenue. Ndax lépp loo wax, li ñuy tudd Diomaye ak Sonko moo gën a bëri sax li ñuy tudd sa tur. Ndax buñ ne Cheikh Omar Diagne, Sonko da ko war a dàq, Sonko war a ko fee bàyyi, Diomaye da ko war a dàq parce que Diomaye lii, yow benn yoon la ñuy tudd sa tur. Sonko nañ ko tudd cinq fois, six fois, sept fois. Bassirou Diomaye nañ ko tudd cinq fois, six fois, sept fois, te jëf ji yaa ko jëf wala yaa ko wax.
Ndeysaan, d'accord, am na solo, am na solo, am naa ci satisfaction de. Léegi nag di xaar, parce que man lii nga ma jox léegi information la, déglu ma woon porte parole du gouvernement.
Moustapha Ndiak Sarré.
Déglu ma ko woon, tey la wax.
Tey la wax.
Déglu ma ko woon, xam naa loolu.
Ministre bu taxaw joxoon mi ministre ne ko da ngaa juum.
Kaddu jàmbur la yor.
Kaddu jàmbur la yor de.
Moom lay waxee. Macha Allah, jërëjëf Oustaz Saïd Diallo. Léegi nag bala ñoo tëj waxtaan wi, dama bëggoon sëñ Fallou nu ma ko woon wala sëñ Cheikhouna photo Ndeye Khady Ndiaye. Démb dafa def confidence ci foofu nga xam ne fa la jigéen ñee dajaloo di jooy rek ak góor ñuy wax seeni sëy ak seeni mbir. Des fois nga gis fa ñu am solo ñu fa invité, ñu jàngal nit ñi. Waaye daal moom démb sorteem bi, ñu bari nee nañu am na ñu enfoncé. Bu fekkee seeraan nga ko wala am déglu nga ci extrait, jàngat bi nga ci def, est-ce que ku waroon a wax la wala daa war a toog déglu ba gaa yi jublu ci mbir yi?
Man ànduma ci sortie bi.
Àndoo ci.
Le ministre de la justice nee na ñu ngi ci ay enquête. Le président de l'Assemblée nationale ne amnistie bi partiellement lañ koy tijj, dafa am lu ñu ciy tijj ak lu ñu ciy tëj. Nga bëgg ñu leeral ci la nga ne. Faut pas faire des manipulations.
Da nga koo jàppe.
Parce que c'est une communication affective pour créer de l'empathie.
Sénégalais.
Ñu bëri seetaan nañ ko jooy.
Waaye
Benn pàkk la. Du lay.
Bu Adji Sarr génnoon léegi ba wax ba jóor muuraayam ba zone noire ba.
Waaw.
Nga gis gars yi changé waat léegi gis-gis.
Kon aji mën naa génn suba jooy.
Dama la bëgg wax sénégalais yi ni ñu mel.
Xam naa, waaw.
Nit ki na ñëw rek sooy bu daf maa war man fi ma jaar ak moom émission bu njëkk ba mënuma wax sax.
Waaw.
Bi may dem ci tuddam ba caaro yi. Kër ni ñu koy waxee ti Thierno Ndiaye.
Wallaay.
Man xaw ma woon ne sooy bi li la may fay. Dama ngay wootu ma jël. Sëñ Fallou sax xam na mbir mi.
Wax dëgg de.
Léegi nga gis ñu commencé saaga sooy bu.
Waaw.
Léegi léegi Sénégal yi noonu la ñu mel.
C'est
Nit buy wax da nga koy déglu. Ñoo xam dañuy dégg.
Am na ñoo xam dañuy
déglu, da ngay déglu nit.
D'accord.
Li Fallou Cissé waxoon, waa ji dafa ne ku ma jox 50 000. Dafa ne dinaa summi sama caaya tëb ko. Nan la ko waxee? Dafa ne étage bii ku ma jox 50 000 dinaa summi sama caaya tëb ko.
Waaw.
Waa ji jox ko 50 000 mu summi caayam tëb ko. Waa ji ne ko di nga tëb étage, mu ne waxuma la étage de, sama caaya laay tëb. Mooy nit ñi dégguñu.
Dëgg dëgg de.
Dañuy déglu.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dañ lay déglu.
Dañuy dégg mais dégluwuñu.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Dégg mooy ànd ak xerawlu. Nit ki bi mu tàmbalee di wax ba ba muy jeex nga xool ndax cohérence am na ca. Boo toogoon di ko déchiffrer, am na ay incohérence yu bari ci biir vidéo bi. Bu ñu amoon temps ñu teg ko benn par benn, parce que man communication dama ko xam de.
D'accord.
Am na ay wax yuy contradire ba ay wax ci biir waxam.
Ñoom Jérôme yi mu ci tudd ak yooyu ba ni xàmme naa ko, ñëw na fii nangam sangam.
Ah, Jérôme dafa moomewul vent rek moo tax ñu tudd ko. Bi mu moomee vent tudd ko.
Mbeng mi mu tudd commandant.
Bi ñoom bi ñu moomee vent tudd leen. Moomeetuñu vent ñu xool rek.
Est-ce que.
L'essentiel mooy balaa ñuy dédommager kenn nañu xam ñan ñoo tooñ.
Waaw, état bi génne na 3 milliards, disons 6 milliards.
5 milliards. 6 milliards. Wala 5.
6 la ñu wax.
5 la, 6 la.
Pour victimes yi quoi, ñi nga xam
ñan ñooy victimes yi? Man sàcc nañ sama ñaari caméra, agressé samay jigéen, sàcc seen ay iPhone.
Ci événement bi.
Waaw. Caméra boo xam ne fi laa ko jëndee si waa ji ne fii ci kër.
Ah waaw, bàyyi.
Si laa ko jëndee matul 3 mois.
C'est
Man duma victime.
Yow waaw, parce que luqiwuñ sa bët, dóoruñu la, pesuñu la.
Ñi ki jël sama alal la.
Waaye pesuñu la.
Parce que gënul yomb ñàkk appareil de boo posé la lex bi xoola boo xam nga jooyu mag doo yuuxu de, ay rongo ñuy génn.
Ok, dëgg.
Nga dee sa caméra.
Baa pes bee gën a sedd bàyyi caméra bi.
Moo gën a sedd junni Bàyyi fi caméra, iPhone xale yi ñu jël ko.
Waaw, pes ma te bàyyi fi caméra bi. Ok, dëgg.
Seen micro yëpp ñu kii ko. Ñu ñëpp ay victime lañu.
Caméra
Mais balaa ñuy wax ay dédommagé doomu aadama yi, ñan ñu wax ñi ñii ak ñii ak ñii ñoo leen teg lii.
Ok.
Ki ñàkk doomam bi nga xam ne yaakaaroon ne mooy wuutu baayam, kooku boo ko joxoon 5 milliards fayul doom ja.
Dëgg la.
Ndax doom ji ñàkk ne fi mu koy gis moo ko gënal junni yoon 50 millions yoo xam ne saa yu koy lekk du neex, ndax danaan sama doom jee dem moo tax may lekk lii.
Dëgg la.
Kon daal nañ ñu joxoñal ñii ñoo tooñ. Diwa tooñ, diwa tooñ. Te Ousmane nag ñu ngi lay xaar ci criminalisation wu homosexualité.
Ñu criminaliser.
Newoon na bu ñu ko joxee nguur gi ba ñu am assemblée nationale majorité.
Waaw, mais ñi Waaw, mais ñi ngi doog a toog nag. Ñi ngi doog a Ñi ngi doog a toog.
Waaw, ñu ngi koy xaar rek, dama koy fàttali rek. Pape, yaa ma waxoon bu décembre yi da nga may jëndal jouet.
Waaw.
Su ma neexee novembre moom commencé.
Waaw, mais décembre bi jeexagut.
Xam naa ne jeexagul.
Waaye déggal Assane Mesere di seytaane naan wii.
Si dañ ko koy fàttali.
Assane Mesere lay message xam nga wii.
Ousmane, ku mel ni Oustaz Makhtar Sarr def nañu émission weer bu manqué benn semaine muy 3 semaines, ñi ngi ko jagleeloon gunge projet bi.
Waaw.
Oustaz Makhtar.
Gunge projet bi.
Gunge projet bi, ban projet? Mooy projet Sonko ak Diomaye.
D'accord. Waaw, mais il faut
Ousmane moomu yaa de cela, xool maa Ousmane, Oustaz Makhtar moomu. Yaa de cela 4 semaines, benn weer lay toll, dama jóg di analyser ci diggante Ousmane ak Bart. Niñ koy defee journal la ñuy teg wax ci, doo mun wax ci lépp. Ma tànn fi nga xam ne Bart am na ci point fort. Ousmane.
Matar.
Oustaz bi ñu génnee dafa ne ma non non, ni nga doxalee day mel da nga far. Oustaz Matar Sarr moom.
Bi ñu duggee ci tam ba mu may déposé, mu ne ma: "Sayid, beneen yoon bul doxalee nii, ndax ni nga doxalee dafay mel ni da nga far te xam naa ne faruloo."
Ah, defe na ngaa far ci Bart.
Bart te faruloo. Ni nga jàngatee, parce que bu fekkee dañuy jàngat, dafa am angle yu bari yu ñu koy jàngatee. Léegi bu fekkee ne 3 minutes nga am, 4 minutes ci jàngat benn mbir, mu am angle A, B ak C, mais benn rek ngay tànn mun ko jàngatee, sinon doo mun gétt lépp.
Oui.
Moom mooy waral souvent incompréhension bi am. Mais bu fekkoon ni dëgg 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 jox nañ nit ki mu jël thème bi, dina wax kenn ku ne point fort am ak point faible am. Ndax man léegi dañ naan ma APR nga bokk, suba ñu ne ma.
Yow.
Waaw, suba ñu ne ma Pastef nga bokk.
Man kay émission bi ngay commencé maa foogoon faroo fenn, nga ni bërët ma ne ci Bart nga far, ma dem ba ci biir ma ni waat ci Sonko nga far, nga demaat ba ci biir ma ni waat foo far.
Faruma fenn, Sénégal laa far.
Waaw, mais far mënut a ñàkk nag.
Citoyen sénégalais laa.
Mais da ngaa war a far.
Su may far daal mooy fi may tappee sama loxo bu xonq ba. Encre ba. Bu ma jëlee sama kii ne ko ca pay.
Waaw, mais da ngaa war a far nag.
Kenn du ma wax ne ah.
Man da ngaa war a far.
Yow foo far?
Man ci yow.
Man ci yow laa far. Ci yow laa far.
Sant nañ la, gërëm la. Di nga dikkaat de.
Dafa jeex nii.
Waaw, fi mu toll nii moom dafa mel ni.
Ah.
Sa yaram tàng na waaye.
Non, man damay réchauffé wu nii de.
Ah.
Tàngataguma sax.
Waaw.
Su meeguma sama équipement yi.
Non, Fi mu toll nii Assane ay waaj ak ganam fi mu toll nii di waaj.
blouson bi laa sol di wër terrain bi. Le grand chroniqueur.
Waaw.
Le meilleur.
Meilleur chroniqueur.
Le meilleur chroniqueur.
Abba nee na le meilleur chroniqueur de tous les temps. Xam nga Abba saytaane la. Parce que de tous les temps gi mu ci def moom. Parce que mën naa wax rek Non, mais daa waroon a wax rek meilleur chroniqueur point.
Non, neexul ba neexul, Assane mooy jaay.
Mais boo nee de tous les temps, kon mooy Assane dootu ko joxe.
De tous les temps.
Mais kon dootu ko joxe.
Assane, analyse yu mu am, musu gis ku indi xeetu analyse yu ni mel.
Waaw, mais loolu dama ne kon mooy Assane dootu ko joxe.
Kon du ko joxe.
Meilleur chronique bu nee de tous les temps.
De tous les temps mooy démb ak tey ak gannaaw suba.
Waaw, mais kon koy dootu ko joxe.
Fii ba ba muy faatu laa la wax mooy doon Yàlla na yéex.
Waaw.
Am ay sët ak ay sëtaat di def sa mère bi mu defoon, gën jël 100 jox xale yi jëndi guro.
Waaw.
Mu ñëw na jël ŋàdd ne la yéeyal nga yéey, mu naan koroj, mu naan ay ba ma ca tolloo. Ba sa waay màgget ba toog naan ay ba ma tolloo ci chronique.
Dëgg dëgg de.
Yàlla na ko Yàlla defal loolu, defal ko ñëpp.
Amiin, incha Allah.
Di nuyu PDG.
Ndeysaan.
Di la sant ci dalal bi. Parce que Baadoola moom boo ko joxee teraanga danaan maa ko yeyo.
Fii sa kër la. Fii sa kër la.
Et puis c'est pas évident. Di ñaan Yàlla njuumte yi fii jóge yëpp, ñu ngi jéggalu Yàlla suñu borom.
Fii sa kër la.
In uridu illa al islah mastataatum. Suñu yéene mooy suñu Sénégal jëm kanam. Suñu diine ñu bañ koo gannaawal. Sénégal jëm kanam, suñu diine ñu bañ koo gannaawal.
Incha Allah.
Ndax bu ñu duggee biir bàmmeel loolu la ñuy laaj, ëllëg yowmal xiyaam ci la ñuy yaakaar dugg aljanna, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin, incha Allah.
Di nuyuwaat chéri ki ne ci am.
Waaw, mama ki ne jërëjëf, jërëjëf Oustaz Saïd Diallo, moom la ñu dalaloon tey jii. Xam naa su àndeek dogalu boromam, borom bi, dinañ ko gis ci Solution TV incha allahu rabbi, ndax waxtaanam njëriñ képp la, te wax nañu leen ko, yàgg nañu lool lool. Fépp fu ma mas a nekk fekk na ma fa. Xam naa di ci nuyuwaale Fallou Sène, benn équipe bi la.
Maître.
Cheikh ba Grand Dakar, benn équipe bi la. Ah, ñooñu Oustaz El Hadj Diop Gueye, benn équipe bi la. Lu mas a xew rek ñoom ñii.
Baye Assane boole ko ci.
Ñëw nañu toog. Ah waaw, non, Assane kay Parce que waaw, Assane Assane xam nga da doon ñëw parcelle te bis baa ngi ñëw.
boole ko ci, boole ko ci. Tudd ko.
Waaw, muy fële ci Zeyra Zeynab bi. At mu ne day ñëw. Xam nga Assane léegi la commencé fës, mais da daan ñëw toog ci ginnaaw.
Fa la ma daan fekk.
Waaw, da daan ñëw. Léegi nag incha Allah. Ren
Xam nga tax garab goo xam ne dafa war a doon pénc. Dañ koy nëbb lawbe.
Moo taxit de.
Da nga ko nëbboon.
Waaw. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax Oustaz Sagne, di la ñaanal Yàlla jàmm, di la yóbbante nuyoo ca soxna ya ak soxna sa amin incha Allah ak njaboot ga, di la ñaanal Yàlla jàmm, wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla def wér ci baat gi incha Allah, lafal la cet, di wax ni itamit dinañ amaat yeneenu jataay. Sant nañ bu baax ki nga xam ne moom mooy Serigne Fallou Goumbala ak Serigne Cheikhouna ñoo nekkoon ci xarale gi, di gërëm Sanjogu Mbeng mi kilifa kër gi, di leen jox ab dig incha Allah ba beneen jataay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaay yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDW, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Jenn bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Man la ma numbe moo doo bàyyi ma cànjaay, maa ngi déglu.